Salaf wal fiqhu fi diin, seen manhaj, seenu dégg diine fan la toll woon. Amr ibn al Aas radiallahu taala anhu dafa daan wax ne laysa al aaqilu man yaarifu al xayra min alchar. Ki am xel du mooy ki xàmmee li baax ak li bon rek, walakin huwa alladi yaarifu xayra charrayni. Ki xel lu dëgg te dégg diine mooy ki nga xam ne bu ñaari musiba tegee, ñaari ay, dana xam ay wa ci tane, dana xam ay wa ci tane. Loolu fiq bu xóot la, mu di li ñuy tudd tarjeex diggante masaalix yi ak mafasid, ak tarjeex bayna al mafasid ci seen bopp ak bayna al masaalix. Su ñaari yëf yu baax bokkee teew, nga xam lan moo ci gën. Su ñaar yu bon teewee, nga xam lan moo ci tane. Ngir su fekkee ñoom ñaar ñëpp dañoo nar a dal ci kaw xeet yi, nga fexe ba la gën a woyof dal ci sa kaw wala mu dal ci kaw xeet yi, moo gën ay wayees dal ci seen kaw. Kon kooku bunt bu xóot la ci fiq, détaillé ko fii du palaasam.
Aywa général Kara, ñu ngi lay nuyu bu baax, mbaa ngi si jàmm? Naka yi tey gëj nañ déggante, naka njaboot gi, ba ñëpp a ngi si jàmm? Alhamdulilah. Ah, yow xam nga si dara, yow ci nga nekkoon, yow yàgg nañ laa noggatu, yow yàgg nañ laa noggatu, xam nga si dara.
Bu baax sax, bu baax sax, loolu laay wax si suuf noonu sax. Man leen, man de bu ma si génnee ba léegi sant Yàlla bu baax a baax. Kenn sono du ma jox, ma jox ay adiya, kenn joxatu ay daara, ay kenn, ay kuréel nangam. Non, vraiment non. Li nga lii nii boo si génnee da ngay sant Yàlla bu baax, da ngay féex. Dafa mel ni xoolal nga jël nit ki. Non, billaay, boo si génnee si lii noonu, xoolal li ngay firee, li ngay dalee, dootoo am pression, dootoo sa xel dal daal vraiment, dootoo yaakaar si kenn. Waaw, li nga xam non dara daxul tawhid. Tawhid boo comprendre jeex na. Wante ñoom boo si nekk si ñoom moom ñoo noonu, ñoom xam lu ñuy wax, da ngay basé si nit ki ngay basé wu. Waaw, moom mooy sa wërsëg, moom mooy sa lépp. Alors que c'est fou. Waaw. Maa ngi si yoon de, vraiment maa ngi si yoon. Non, grawul, moom baal naa leen ko de, may naa leen ko sa xol bu sedd guy. Waaw, kon comme ñoom xamuñu ko, ñoom xaalis moo leen, ñoom xaalis moo leen yilif quoi, ñoom xaalis lañ gëm. Waaw, ñoom xaalis lañ gëm, te man moom mooy loolu. Waaw, may naa leen lépp sa xol bu sedd guy vraiment. Xam nga rek, man instant comme gis naa dëgg bi moom, gis naa tawhid, comprendre naa sama diine, jeex na, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, sama diine moo ma gën a xaalis vraiment. Poche bi mooy caisse noire bi, poche mooy caisse noire. Kii yoru sa poulailler, kii yor sa poulailler, bu bëggoon nax nit yi rek ñu nekkee, nañ dem rek, dañuy fonto rek. Nañ man daal maa mooy nañ ñaane gaa yi yow rek, nañ ñaane gaa yi yow, gaa yi bés bu ñu yeewee rek lépp na sotti incha Allah.
Aywa général, ñu ngi lay nuyu baax, la ziar, la jaajëfal, macha Allah. Wallahi loolu moom du yow dong, loolu moom yaakaar naa ñi koy yëg bëri na, yëg-yëg boobu ñu ko am tamit bëri na trop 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 trop, macha Allah. Yal na Yàlla suñu borom dimbali ñu te jàppale ñu. Mais loolu yow rek de, loolu yaatu na de. Waaw, ñu ci génn yëpp dañu sant suñu borom.
Général, yow mbaadu comme bakkan bi raw na rek baax na. Yow mbaadu comme bakkan bi mucc na rek, leneen leneen li c'est pas grave. Ak nga dëgg de, loolu ba tey xel la de, dañ ko loolu xel la de. Xam du leen jariñ dara xaalis boobu, wallaahi du leen jariñ dara dara dara. Waaw, maanaam fi nekk fii si àdduna fii nag di xotte ka yéeg oto yu rafet kat bandi bandi, waaye soobee Yàlla le jour dernier, waaw, bis boobu dafa am solo, jar naa bàyyi xel trop.
Ah non, man moom comme bakkan rëcc na rek baax na, sant Yàlla moom moo gën a waaw lépp daal vraiment. Parce que adduna bi xam nga rek, ñoom lu ñu jàpp adduna bi mooy pour adduna bi du jeex quoi. Adduna bi alal ñoom doo xamul rek ñi fi gën a jaar ñoom waa jaw ak ñi fi jaaroo am alal yi bari, ak ñoom Jiko Kebe ak ñeneen ñeneen, ak ñoom ñoo ngi si biir suuf fii. Képp ku fi nekk te amoo diine, amoo dara, billaay di nga xam ne yow nekkoo si dara tous. Waaw, Sama sant Yàlla bu baax, comme que bakkan yi rëccu na rek, baax na. Non, vraiment am naa si ay morom yu bari bari bari, am naa si morom yu bari yu dul jeex sax vraiment. Waaw, waaye nañ dem rek ndànk-ndànk rek, dëgg rek mooy mujj. Waaw, waaye ne képp ku si génne moom doo si duggaat, loolu de xam naa ko. Képp ku si génne moom te nga comprendre, yow doo si duggaat.
Macha Allah, général Ka, Oustaz Umar Sall mus na ko wax, nee na kan mooy génn ci kan mooy dund bidaa, ñu bàyyi loola sonal la, laaj la addiya ba nga sonn, nga génn ci dugg ci sunna di ci génnaat. Loolu du am, non, du mës a am. Waaw, du mës a am. Nga ñëw gaay yi sonal la, bay loola ba nga bëgg a dee, te la la war sax si sa diggante ak sa borom sax, ñu ëpp si ñoom sax dara lañ dul xam. Fatiha bu dëgër sax mënuñu ko jàng, fatiha bu mokk xamuñu ko. Waaw, te ñooñu ëpp ay taalibe nag, ñi nga xamante ne seeni daara, xaw ma daara lañ ko mën a waxee, xaw ma foo toll ñu ngi dajale ay mbooloo, wallahi jànguñu. Li ci ëpp si ñoom jànguñu, rawatina borom njaxas yi. Da ngay gis ñu ci bëree bëre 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 lu ñu jàng de, xanaa fecc. Fecc daal mën nañ ko moom, fecc moom mokkal nañ ko, waaye diine dara.
Non kay, man ñii dama leen xam bu baax a baax, ñii dama leen xam bu baax a baax a baax. Ñii jànguñu, ñi jàng nañ si, wante seen jàng yi amoon na benn importance, parce que islam lu mu wax rek da koy, islam lépp mu tere ñu koy def. Donc sa jàng lu la njëriñ, lu njëriñ. Waaw, man de am bari wax ne xamu ko islam, man de bu ma duggee bu ma génn si ñoom ba léegi laa comprendre islam bi léegi, parce que ñoom xamuñ dara, tous duñ la xamal dara. Ñoom daal lu ñu gëm moom, lu ñu la jàngal moom mooy liggéey indi xaalis rek. Waaw, yow liggéey indi xaalis rek kese, kenn la jàngal si diine, kenn la jàngal si diine, kenn la jàngal kamay si yenente. Waaw, pour quelle raison loolu? Quelle raison? Yow ni ko wax ne bu dee su ma suulee ki nga war a laaj, yaa ko waxoo jàngal ko dara si kaw pour lan? Sant Yàlla rek, man de bu ma si génne ma des fois wax di si wax sax sama xol day jeex quoi, sama xol day bon vraiment. Waaw, loolu quoi, loolu parce que bu xoolee xam nga Sénégal fii gars yi dañoo bëgg lool yonent bi. Waaw, bu ne Yàlla ne yonent bi nee na rek, waaw ñu topp la, wante topp non nang noo koy toppee ak kan koy topp. Xam nga ñoom ñoo am deux visages quoi, lu ñuy woote ak lu ñuy gëm bokkul. Waaw, ñoom diine bi lañ woote wante gëmuñu diine bi. Waaw, gëmuñu ko vraiment. Waaw, kooku moom mbirum moom xam nga rek nañ ko bàyyi Yàlla rek, parce que comme fii dafa am doole kay dafa am doole, état yi mënu si moom dara. Loolu quoi dafa denc ay secret, loolu kese la. Lu ma ne kenn mënu ko wax dara, wante baax na. Bés penc daal ñu ngi koy xaar, incha Allah ñëpp dinañ fa taxaw.
Aywa, c'est général Kara, maa ngi lay nuyu ba alhamdulilah. Waa xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla ci seen yoon woowu rek nga koy gis. Koo xamante ni da ngay jiite ay mbooloo wi mbooloo, ay junniy junniy jeune nga xamante ni boo woote woon stade day fees del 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 del, te Yàlla xam na ne doo fa fekk lenn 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 Yàlla nee na, yonent bi nee na, qaala Allahu qaala rasul, doo ko fa fekk. Ay caaxaan, ay tëgg ki fecc ki ay yu kenn xamul, ay spectacle yu kenn xamul, dajale ay ndaw yu tol noonu, amul lenn. Te ba pare si turu diine, boo leen waxee li ñuy def nii du diine, ñu indi la problème. Yooyu ñu def, ndaje yi ñu def yooyu yëpp dañ ko jàppee ndaje diine la, te Yàlla xam na ne lenn jegewu si diine, rawatina nag yow si fi nga xamante ne foofu nga nekkoon muy Kara boobu noonu. Kooku lu mu sànq ci ay ndaw kenn xamul ñaata la, wallahi.
Loolu la quoi. Fii moom xam nga rek loo am doole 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 et encore bés nañu mu jeex tak, bés nañu mu jeex tak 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 tak. Waaw, vraiment, parce que ñëppay dee, kenn du fi des, kenn du fi des. Wala boo jàpp nit ki di leen nax rek, di leen nax, di leen utiliser, wala bés nañu ñu suul la yow. Waaw, ñoom defuñu dara, Dañuy mbubboo rek seen maam. Waaw, defuñ fi dara ñoom, an ñu fi def ñoom, an luñ fi def ñoom, defuñ fi dara, tous lañ fi deful seen maam ñu mbubboo rek, ñu leen topp ñu ñàkk a fayda quoi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Général, ñu ngi lay ziar baax. Waaw général, dama dégg nga naan ñoo ñii daw leen xam bu baax baax. Yow kuréel googu yàgg nga fa, foofu yàgg nga fa wala ak li ngay wax nii naan ñii jànguñu. Ah, ñoom ñuy wax ñaan jàng si ñoom la fekk baax. Ah, ñoom ñi di wax naan seen kuréel gi jàng si ñoom la fekk baax, nga naan ñii jànguñu. Loolu nu mu fa demee noonu? Wala yow kay xanaa fi nga nekkoon moo tombé ñooñu noo jàngul?
Waaw, moom Kara moom sax moom Seex yi war a jox leçon parce que moom ana Seex bi, Seex yi amoon na fi doole boo xamante ne macha Allah, am na fi doole boo xamante ne vraiment doole boobu moom noonu doo comprendre ça. Mais ana mu léegi mu ngi biir suuf, moo tax da war a xam ne bés mu ngi ñëw si bés yi vraiment. Ah mais jàng dafa bari façon, jàng dafa bari façon. Ñoom xam nga rek ñoom dañuy passe seen temps yëpp si xasida yi vraiment, dañuy passe seen temps yëpp si xasida yi pour ñoom affaire loolu la, affaire loolu quoi. Mos naa wax benn jour ma ne, mos naa wax kenn ma ne yow pourtant yow pour yéen daal seen jàng xasida yi ki nga si nga am quoi, tiyaaba nga si am quoi. Mu xool ma mu ne la ma doxal, mu ne ma ne ko loolu amul benn tiyaaba, dama jàng Alxuraan bi wala nga déglu ko moo gën moo ëpp solo. Parce que ñoom li leen ñoom xam nga tax, parce que ñoom ñoo jëlee xasida yi teg ko si kaw Alxuraan bi, loolu moo tax ma ne jànguñu wala seen jàng yi mooy loolu vraiment. Jàng yi mais seen jàng wax ne amul benn importance kay, loolu am loolu te li nga jàng jëfoo ko. Dafa ne jàng gumba lañ jàng quoi, jàng gumba lañ jàng parce que nangu ñu firi affaire bi mu demee quoi.
Ah bon, loolu day na waar général, man ko loolu day na waar trop. Mais kii audio boobu si kaw noonu, audio benn audio bu 6 minutes 22 secondes, waa ji lu mu luy wax noonu, comme yow nekkoon nga si yoon boobu, waa ji lu mu doon wax noonu, est-ce que loolu mën nga si indi ay confirmation? Est-ce que loolu mën nga si indi ay confirmation que ni exploitation beeg yooyu nu mu demee foofu si diggante sëriñ seeg taalibe yi? Parce que gis naa fi ay nit yu taxaw di ko weddi, xam nga ñenn ñaan foofu lañ dëkk, xam nga si kuréel lañ juddoo lañ yoroo lañ maa di weddeeg yu demee noonu daal. Est-ce que yooyu mën nga ñu si indil ay confirmation yu palpable daal? Est-ce que yooyu teg nga si sa bët wala am nga si daal loo xam daal ay firnde la? Yooyu ñu ngi koy sàkk si yow nga gën ñu leeral, comme yow yaa ñu gën a miin yoon boobu tey yu bare ñu ngi ko siy wax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Assane, ñu leen di bu baax di la ziar. Waaw, mbir mi de loolu moo ci triste, maanaam ñoom nee nañ ay kilifa diine lañ, seen kilifa yi xalif général yépp nag laa wax, ñoom ñëpp tarixe yépp nag. Yonent bi de xam nañ ko alayhi salaatu wasalaam ci jàkkaam ji nga xamante ni jàkkaam ju tedd ja da daan toog saxaaba yi wër ko mu leen di jàngal, di leen jàngal. Ba mu fi jógee saxaaba yi noonu lañ doon def. Waaw, amirul muminin da daan toog nit ñi wër ko mu leen di jàngal. Ba ñoom bi ñu fi jógee taabiin yi ila axiri noonu lañ doon def tamit. Ba ñu fa jógee taabiin yi ba ci ay Buxaari ak ñi ñu xam ak imaam Malik ak Shaafi ak Hanbal, Abu Hanifa, ñoom ñépp ba ci tey képp koo xamante ni l'islam moo la ñor, maanaam sa vocation du leen dul toog nit ñi wër la nga leen di jàngal. Mais wax ma ban xalifa ngay dem, muy Tiijaan, muy murit, muy laayeen, muy xaadiri, ñoom ñépp nag kan nga ciy gis, kan nga ciy gis mu toog di jàngal ay taalibeem te téere bi Yàlla bi naan Yàlla nee na yonent bi nee na. Maanaam lii dafa rek doy boroom xel mu xam ne lii vraiment du diine, doyoon na boroom xel mu xam ne lii ay naxe la. Kenn ci ñoom nag amul kenn kuy toog di jàngale, kenn ci ñoom du tawxiid, du hadis, du benn xam-xamu diine du leen. Loolu rek doy na boroom xel ñu xam ne lii moom du diine. Du dul xanaa ba bu seen luuma yi ñëwee, seen luuma yi moom bu ñëwee ñu ne fàng ci télé ba toog boo sol mbubbum 50 mètres, waaw, fukki téeméeri poos gaa yi di ñëw rek di indi ngay dugal kese dañ fi nekke. Waaw, boo paree sant sëñ diw, waaw, Nañ jël yépp jox ko sëñ diw, sëñ diw moo leen warloo, di leen dóor dóor dóori màtto rek kese mooy diine ja. Am na benn mbokk boo xamante ni nee nañ dafa mës a ñëw si dëkk boobu Touba. Nee na mu gis nee na xalifa bi génn, nit ñi di daanoo di kii, mu ne waaw lii lan la? Ñu ne ko kii mooy xalifa xaw ma nan nangam nangam. Mu ne waaw moom lan la fi nekkal? Ñu ne ko diine. Mu ne xanaa moom du dem ci jàkka ji di julli ji? Ndax bu doon dem di dem ci jàkka ji comme yonent yi nañ ko daan defee ak képp ku fi nekkal diine di wàcc ci jàkka yi di jiite nit ñi, duñ ko gis ñi di daanoo ko yuuxu. Waaw, mais nag loolu day ñeel boroom xel daal, xam nga ku Yàlla tamit gindi ak ku Yàlla gindi, moo tax Yàlla nañ Yàlla dolli dimbali gindi ñu. Ala kulli xaal ku yeewu moom vraiment affaire dafa maanaam dafa évident daal, dafa évident. Moo tax su ma gisee ku taxaw di ko layal dama lay xool ba ci yàgg dama naan ah alhamdulilah. Su ko defee yow dama lay maytu, maanaam yow moom juróo nga xam ne kii moom xel amul xel quoi, am na xelu àdduna nag d'accord, mais xelu diine moom zéro, xelu diine moom zéro. Waaw, soit xelu diine zéro wala boog ñime Yàlla, kooku moom la chaque ne moom mooy moom nga ciy xam quoi.
Dama koy ñaan rek, dama koy ñaan ngir Yàlla, dama koy ñaan rek, du sama turandoo, du sama turandoo, bokkuñu dara, bokkuñu dara. Waaw, xanaa Adama Awa lañu bokk, su du sama dara, bokkuñu turandoo, du sama turandoo tamit. Waaw, dégg kooku moom na jaar ne ma jaar fee. Waaw, man maay original, man maay Kara original, moom foo la quoi, moom foo la. Parce que di jàpp nit yi di leen utiliser nii, non, moom dafa jàpp nit seen taalibe mi formaté seen xalaat, formaté est da lay formaté def si beneen xalaataat. Lu mu wax noonu pour mu tayu ko de, xam nga César moo ko dugg carrément, tayu ko, tayu ko vraiment.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh bi ñu ngi lay nuyu bu baax Alsaan. Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom vraiment question la, interrogation yu bëri la. Maanaam ñi nga gis ñëpp nag boo xam ñu naan da ngaa contre yoon wi, da ngaa contre yoon wi, da ngaa contre mag ñeeg yi demee noonu, xamal ñi ñu xamagul diine rek la. Nit nag dina nekk foo xamante dañ fay tudd diine chaque jour, waaye fekk du dégg sax diine, du xam diine, parce que Yàlla moo namul ci moom loolu. Dafa bëri nag ci ñi nga xamante ni booy leeral lu mel ni ñu ne da ngaa contre diw, da ngaa nangam, da ngaa sànku ila axiri, parce que nag Yàlla moo jubalul seen xol. Loolu la mbir mi, loolu la. Mais ku xam ne diine moom, diine Yàlla ji moom, diine Yàlla jàngale la. Kilifa diine mooy kiy toog di jàngale, sëriñ mooy kiy toog di jàngale. Waaye sëriñ boo xam doo ko gis mukk ci téere mu taxaw jàngale ab téere, du la jàngal mukk xadis, du la ne mukk Yàlla nee na, Yàlla li la tere. Ci rawatina nag Sénégal daxwa bi principal moo gën a neexee def daxwa ci àdduna pour man, parce que bokkaale la, mooy maanaam ordre du jour bi chaque jour bokkaale bi daal moo gën a neexee def nag li nga xamante ni. Mais duñ ko leeral parce que tamit c'est normal, parce que tamit moom mooy lii ma nekk ay caaxaan la. Jàngal fa diine moom, sëriñ boobu toog di la jàngal diine mooy xamal ne lii ma nekk nii di la ci woo, di la gëmloo ëllëg, xamal ne lépp caaxaan la. Boo ma gëmee yaa moom sa ëllëg moom yaa nax sa bopp. Waaye Yàlla moom li mu la wax ci téeram bi ma nga ne leer na nañ, nee na lii ma nekk yépp caaxaan la. Yonente bi li mu la leeral tamit leer na nañ, li mu la wax tamit nee na lii ma nekk nii ay caaxaan la, bokkul ci diine yi. Waaw, moom loolu moom dafa leer. Waaye nag bu fekkee nag moom soit moom amoo am xel, nga jël sa xel mi daal di defar ba mu jekk toog ci, wala nga saaf yaa xam noo ko def di sànni géej, soit tamit nga topp xam nga sa bànneex rek. Ñu ci ëpp ci ñoom nag seen bànneex la ñuy jaamu, ñu ci ëpp ci ñoom seen bànneex la ñuy jaamu. Voilà, seen def ñoom ñuy toog muy dox rek, bu ñu toog muy dox, toog muy dox rek. Waaw, dof yi nag nekk fi di leen ñoom ñi nga xamante ni di leen défendre nag, ñi nga xam dañ leen a noot ñoom cim xel, comme ñoom def am nañ lañ bëgg ci ñoom, toog nañ defar leen ci travail cim xel ba seen xel ma moom nekkatu fa, toog nag ñoom ñoo leen di défendre léegi. Waaw, mais ña nga xamante ni nootoon nañ leen ci doole moom fexe nañ ba fipp ba génn ci moom, xam ne lii moom vraiment lii moom du yoonu Yàlla, moom du njub, lii du lu baax, yoonu cànkute, loolu yoonu alkaange la. Loolu mooy réalité bi quoi.
Général, yow yaay vrai mooy faux. Ah, général, loolu dina doy waar rek. Wallahi li nga wax dëgg la, wallahi seytaane moo fees si ñoom ba lépp lu ñuy def rek, wallahi seytaane mooy ki leen di jàppale si li ñuy def. Waaw, ndax képp koo am xamante ne am nga xel di xalaat, di gis lii am, xam nga ne lii nii dara Yàlla newu ci. Waaw, di nga xam ne classe gii nii li ñuy woote woo ak ñi leen topp ak seeni mbir ni muy demee, di nga xam ne lii dara Yàlla newu fa.
Wallahi lépp seytaane la, lépp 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 seytaane la. Waaw, ku ko nangu ak ku ko bañ nag, lépp seytaane la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Général Kara, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm. Mbokk mi, dafa mel ni yow mi ni ma lay dégg nii, dafa mel ci ñi xàcc nga bokk de, ci ñi mujjee xàcc. Ah, ko dafa mel ni de ci ñi xàcc nga bokk, dafa mel ni de moom nga may nirool de. Macha allah, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla leeral say mbir. Ah, yal na Yàlla saxal la ci yoon wu njub ba nga xamante ni moom la tànnal yonent ya, tànnal sa saxaaba ya ak ñëpp ñoo xamante ni namm na ci ñoom jéggal leen ëllëg, yërëm leen, dugal leen aljana, musal leen ci mbugal ma. Ah, yoon woowu de yaakaar naa ku ci rëcc ku nekk, ku ci xàcc ku ne, yoon yii wallahi yaakaar naa ne mooy ndamu àdduna, mooy njëkk a nekk ndamu àdduna. Ci ban yoon nga nekkoon noonu?
Waaw mbokk yi, maa ngi ziar, yaa ngi jàmm, sant Yàlla bu baax a baax. Man de xàcc na, daw naa génne, daw naa génne, sant Yàlla bu baax a baax. Man de ma gisee dëgg ba léegi moom vraiment sant na. Waaw, xam nga ni seen kuréel bi mooy Prison Break, Prison Break la quoi. Li nga Prison Break bi noonu demee, gars yi di rëcc di daw génn, noonu fa demee. Waaw, man murit laa, si kuréel murit laa nekkoon quoi. Xam nga ñoom moom seen boos dafa métti, nay joxe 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 ba sonn te doo sañ a wax, doo sañ a xalaat tamit, loolu la quoi. Waaw, loolu la quoi, parce que ku ragal Yàlla instant, képp ku ragal Yàlla instant, képp ku xalaat bés penc doo sañ a wax lii. Moom wax yi mu wax, wax yi garaaw yi, moom Firawna sax instant, Iblis sax moom musul wax loolu. Mais noonu ñoom xoolal loolu tout, non vraiment dafa métti quoi. Mais Yàlla xam nga rek, Sénégal nañ demee rek, Sénégal ah Yàlla ñu Yàlla musal rek vraiment, parce que Sénégal mu doxee nii ay wax yi garaaw ngay gis, diw moo bind Yàlla, diw mooy Yàlla, di wax yi garaaw. Baax na rek, nañ dem rek.
Waa général Kara, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, macha allah. Ah, man de am naa benn laaj, ndax ñàkkul ni képp koo xamante ne nekkoon nga ci lii, yaa ngi ci woon ak sa sœur wala sa frère ak yu mel noonu, ndax ñoom tamit ñu ngi continuer di nekk di ci nekk, wala ñoom tamit xàcc nañu, wala ñoom ñu ngi ci ba léegi, wala tamit même bu dee ñu ngi ci ba léegi, ndax yaa ngi def ay góorgóorlu di waxtaan ak ñoom, di leen laaye biir ndax ñu jéem a sori lu mel nii daal.
Alhamdulilah, macha allah, barakallahu fiik wa ahsanallahu ilayk. Yal na Yàlla yéwénal say mbir, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla sàmm la. Ah, dëgg si Yàlla, waaw, yoon woo de boo ci génnee moom da ngay sant Yàlla, maanaam da ngay gis sax libre gi ngay libre par rapport ak ba nga ci nekkee, ni ngay amee liberté, liberté yow ci sa diggante ak sa borom, liberté ak li nga xamante ni moom mooy aqu, maanaam ni ngay nekkee nit, da ngay commencé nekk nit, sentir ne yow vraiment nit nga quoi. Macha allah, macha allah, moom Yàlla na Yàlla sàmm la te dëgëral la, Yàlla na Yàlla sàmm la te dëgëral la. Encore ci yoon woowu ne woon ci Yàlla, Yàlla Yàlla. Mais yow nan nga découvrir maanaam dëgg, nan la feeñe, nan la dëgg gi feeñe ci yow? Maanaam da nga amoon mbokk bu nekk boo xamante ni su nit la, mu la doon daxwa di la leeral lan mooy tawxiid, wala bokk nan la dikkee quoi? Dama xaw a curieux quoi, dama xaw a sob, dama xaw a bëgg a xam quoi en fait.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Face au Destin. Macha allah, macha allah. Waaye général Kara moom damaa lay ñaanal si système bi de, maa lay ñaanal yal na la Yàlla sàmm te aar, te yal na Yàlla dëgëral say tànk ci suna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu la mbir mi de, ñëpp ci lañ nekkoon ci genre baal yooyu noonu. Boo ci génnee da ngay sant sa borom baax. Man da maa ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind, yal na la Yàlla dëgëral say tànk ci suna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yal na la Yàlla sàmm te aar, yal na la Yàlla jubal te dëgëral la, yaa rabbal alamin.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga lu jot yomb quoi vraiment. Waaw, mbokk yi moom taxaw na lool sax. Waaw, man dëgg bi mu gisee moom vraiment, waaw, si benn groupe laa bokkoon, ma nga xamante benn chef nekk foofu, mooy Abo Ibrahima Diaw. Waaw, kooku daal jàppale ma lool lool sax, expliqué ma affaire yi, wante balaa muy expliqué métti na trop, métti woon na lool sax. Affaire ma jógee foofu, ma xamante kooku mooy expliqué, Ak tamit am koo xamante ne tamit soxna Zeynab tamit ko tamit daana ma expliqué. Ak tamit monsieur Sow, mooy Alassane Sow mi nekk si groupe bi fii, ko tamit vraiment jàpp na ma lool sax di ma expliqué affaire yi, di ma expliqué lool sax, parce que commencement waaw métti na trop, métti na lool sax commencement, parce que xam nga nit ki boo bëgg a soo boo di si benn affaire dugal si benn affaire te lu mu pour mu daal lu mu nekkoon moom mooy dëgg bi. Nga comme par exemple nga jël nit ki beneen monde yóbbu beneen monde du comprendre daal vraiment, parce que Cheikh Sow dafa noo envoyé ay vocal, moom nay déggul rek, nay déggul rek pour comprendre affaire yi. Wante man mu toogee presque toog naa un mois yoo xam ne déggul vocal yi, déggul vocal yi, mooy commencé di comprendre seen business yi, seen deal yi. Moo xool daal, xam nga dëgg foo xam nga photocopie ak original du bokk daal vraiment. Waaw, affaire bi daal noonu la commencé kii ba instant yi moom sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, man sama famille la ma si nekk, famille la ma si nekk. Lu ma métti la nag, lu ma métti la vraiment, lu ma naqarul nag, parce que man commencement demoon nañu ñu ne ma dama dof, am ñu ne dama dof. Waaw, parce que boo xoolee sama xarit yi, sama ne sax du ay sama xarit, parce que ñoom ñëpp ma doon ànd yëpp bàyyi nañ ma daal lool. Am ku ma ne dama am ku ma wax noonu damay alku. Ma ne ko sama mbir ne si loxo kenn, si loxo Yàlla la nekk. Waaw, kooku si la may sama jàmm. Waaw, sama kër moom ñoom ñëpp si leen nekk. Waaw, des fois sax damay toog sax di wax xale yi sax ñu ne ma am ko xam ne dafa ne ma carrément dafa daa jël doomam ñëw si man te loxo doom ji, mu ne doom ji bu soo su ma gisee ngay déglu karaam yi naa la rey. Ma ne sama xel, ma ne subhanallah. Waaw, vraiment, parce que xam nga rek yow moom daal pour daal boo génnee si affaire bi rek, waaw, yow c'est fini, yow yàqu nga daal, c'est t'es foutu, alors que c'est faux. Loolu la leen gëmloo ñoom daal, pour ñun boo si génne rek non, yow sa affaire yàqu na, yow dootoo baaxaat. Loolu kese la. Sunu famille, sama famille moo si nekk, te maa ngi ñaan Yàlla bu baax a baax pour ñu génne si. Te maa ngi def sama kii, maa ngi def sama si lu mu mën daal, lu ma mën loolu sax pour expliquer leen. Wante xam nga rek, waaw, chaque fois su may wax ak ñoom rek, xam lu muy wax, yow si nga nekkoon, waa ni nga meloon fii kër kër di wax sama jaar-jaar. Man leen sant Yàlla bu baax a baax, parce que nekkoon naa si, génn naa si, sant Yàlla. Affaire bi njëkk si garaaw de, mais nga mujj si moo gën quoi, moo gën a garaaw. Te man mujj ma si, génn naa si, sant Yàlla bu baax. Te dama bëgg ngeen ñëw bés boo leen ñëwee si li ma nekk di nga xam lu dëgg la, te di ngeen firi tamit, di ngeen gën a jege Yàlla. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah, waaye général Kara, yal na la Yàlla taxaw rek, ñu lay ñaanal Yàlla bu baax, di ñaan sunu borom mi nga xamante ni moo ñu bind, te moom rek mooy Yàlla, mooy rabbu samawati wal ard, mooy Yàlla de, moo ñu sàkk, moo ñu moom, moo ñu bind, moo ñuy dundal. Maa ngi lay ñaanal sunu borom bu mag boobu, yal na la Yàlla taxawal, yal na Yàlla sàmm la te aar. Mbir maa ngi noonu de, wallaahi, yal na la Yàlla dëgëral say tànk. Waaw, ngi nii de, jàmm rek ci nekk, ndax kenn du la tënkati. Waaw, kenn du la tënk. Waaw, kenn du la tënkati. Da ngay firi freedom dëgg mooy ngay dund sunna, amatul kaay fii ñëwal fii, déedéet. Waaw, da ngay am sa jàmm joo xamante ni subhanallah di nga ci xam dara sax, da ngay féex. Waaw, jël sa lépp jox ko sa borom, te xam ni Yàlla rek moo loolu, Yàlla rek kese kese rek moo nga mën a jox sa bopp rek féex, ndax keneen ko fi ko soo am fa am lu muy àndal. Moo tax ñu ngi lay ñaanal bu baax, yal na Yàlla dëgër say tànk, yal na Yàlla sàmm la te aar la te yombal yaa rabbi. Lépp loo amoon yal na ko Yàlla yokk, yal na la Yàlla sàmm. Ñu ne ñu ngi lay ñaanal bu baax, wallahi, yal na Yàlla sàmm te aar la te yombal mbiri yaa rabbi.
Allahu akbar. Général, loolu la ñuy njëkk wax de, da ngay alku, da ngay alku, da ngay torox. Loolu moom seetlu naa ne yoon yëpp la moom, yoon yëpp moom boo xamante ne rek yow pare nga pour bàyyi ko, loolu lañ lay njëkk a tiitalee balaa ngay génn yoon wi sax nag, loolu lañ lay njëkk a menacé moom. Waaw, alkande ak toroxtaange. Waaye nag comme li nga wax rek dafa am solo, nit ki moom da ngay jël sa bopp rek jox ko borom bi subhanahu wa taala, nga xamante ne Yàlla suñu borom moom gëmul nelawul te xam na lu xew, te wallahi lépp lu xew moom la. Waaw, lépp lu xew moom lañ. Te loolu li ci ëpp li ci liñ yaakaar mooy njabar, te njabarkat bu bon bi sax bu defee mu jàpp rek ci bi iznillah la amee, ci coobare suñu borom. Kon kenn mënul kenn dara ku dul suñu borom subhanahu wa taala.
Ah, amin amin, Yàlla ñaan yi nangu, Yàlla ñaan yi nangu vraiment. Waaw, man moom damay ma bëgg may ngeen ñaanal ma ak tamit sama njaboot yi, sama famille ñu génn si, parce que man moom instant yii ma sant naa bu baax a baax, parce que gis naa dëgg bi. Wante man dama bëgg ngeen ñaanal ma sama mbokk yi si nekk ñu génn si quoi vraiment waaw.
Jàpp ngeen benn ngaaka, jàpp ngeen benn ay ku ko dégg li muy wax ni xam ne li muy wax dara leeru ci. Waaw, dara leeru ci. Jàpp ngeen benn ngaaka, képp ko ci roq ba téye ko ba indi ko, mbaal ko mu ximali ko rek, xaar bàyyi ko mu ximali ko rek, aywa na dem rek, yóbbu leen ko ca kaw rek, au sommet, yóbbu leen ko ca au sommet ba mu dem ba gis li seex si dund. Bi daal dana xam ne jàppul ci dara, dana xam ne jàppul ci dara. Ay Alassane Sow ñoom ñooy gindi ay nit. Allahu akbar. Ay ay waay, yal na la Yàlla yërëm te Yàlla taxaw ndeysaan. Laay ñàkk a xam, yal na la Yàlla yërëm te yal na la Yàlla taxaw.
Ndeysaan, yal na Yàlla gindi sunu mbokk. Lii nag mooy gis nga subhaana rabbiyal azim, allahu akbar. Gis nga bu la Yàlla wanee dëggam gi da ngay am yërmande. Gis nga li ngay xalaat léegi looy xalaat, subhaanallah, yaa ngi xalaat say mbokk, allahu akbar. Yal na Yàlla boole gindi suñu mbokk yëpp ya rabbal alamin. Yal na Yàlla gindi, yal na Yàlla gindi sa mbokk yëpp, yal na Yàlla wan leen sunna ya rabbi, yal na Yàlla gindi leen. Yàlla mën na ko de, Yàlla moo yor lépp, Yàlla moo yor xol yi, Yàlla moo yor xol yi, mooy gindi ku ko neex ay ja. Yal na Yàlla gindi leen, loolu Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def ya rabbal alamin. Gis nga ni ngay amee yërmande, waaw, ñiy dund sunna yi am yërmande, dafa am yërmande boo xamante ni subhanallah, bu la Yàlla wane dëgg rek looy xalaat sa mbokk yi rek ngay xalaat pour Yàlla gindi leen. Képp koo xam da ngay bëgg mu gindeeku, yal na Yàlla gindi leen, yal na Yàlla gindi leen. Del ñaan rek, ñaan Yàlla ku màgg la ta kawe ndeysaan. Yal na Yàlla gindi, yal na Yàlla gindi ya rabbi, yal na Yàlla gindi leen, yal na Yàlla boole gindi ñun ñëpp, yal na Yàlla dëgëral say tànk ndeysaan, yal na Yàlla boole sàmm ñu waaye ya rabbi, jazakallahu xeyran ndeysaan.
Amin amin amin, Yàlla ñaan yi nangu, Yàlla ñaan yi nangu vraiment. Sunna rek mooy dëgg quoi, vraiment sunna rek mooy dëgg, parce que boo si nekkee di nga xam ne affaire yi yow di nga xam ne yow sa borom Yàlla moo yor lépp, mooy diriger lépp, mooy moom moom lépp. Est-ce que moom moom lépp, moom moom lépp vraiment. Te keneen ñu envoyé muy yonent bi, moom nga war a roy. Est-ce que moom nga war a roy, lu mu def nga def ko, lu mu bàyyi nga bàyyi ko. Est-ce que lu mu doon def soo ko mënul def nga jéngu loo mën nga def ko, te lu mu tere nga bàyyi. Parce que nit ki da ngay toog des fois damay toog nit ki sax ñu ne ma Kara nii, man non man loolu lii dama ko def parce que lii sama diine wax ko, waaw, tamit yonent bi daan ko def, waaw. Parce que xam nga des fois su may wax nit yi sax ñu ne ma yow da ngay métti trop, gars yi loolu ñuy wax quoi, da ngay métti yow sa diine bu bees bi sama diine bu bees quoi, loolu la ñuy wax sama diine bu bees daa compliqué. Ma ne compliqué wul de, yéen comprendre wul, yéen comprendre su ne diine bi dafa yomb lool soo comprendre. Dafa mel nii rek comme ku xam portable ak ku xamul portable. Ku xam portable boo joxee comme par exemple ku xam ay portable tuuti yi, ay Nokia ay 33 10 yi njëkk yi, ku xam portable boobu léegi nga jox ay tactile portable iPhone yi la boo joxee doo ko comprendre, lépp la jaxase daal. Ñoom comprendre ñu affaire yi, moo tax booy waxee ñoom rek ñu ne sa diine bees bi, diine bees lañ wax, mais ñàkk xam la rek.
Macha allah, cheikhana axi fil karim, yal na Yàlla yombal la ko ak sa mbokk yooyu, yal na Yàlla won leen siraatal mustaqim te yombalal leen topp ko. Waaw, mbir mi moom noonu la ak li nga wax ci audio bee ne dañ lay découragé loog yooyu yëpp ci la, parce que fàttalikul même histoire mooy répandre quoi, muy ñëwaat. L'islam tey Yàlla nim ñu nattoo tey, rawatina l'islaamu lu mel ni Afrique. Waaw, daanaka boo fa bëggee dund l'islam moom comme day mel ni rek en fait Yàlla ma Yàlla day mel ni comme histoire ba nga xamante ni ba yéefar ya daan tuub ñii di dugg ci l'islam, na leen seen mbokk ya daan def, danañ lay reetaan même ba ci groupe bi di nga gis du ñàkk kenn koo xamante ni na la yónnee audio di reetaan ak di la kii. Xoolal noo dab, bul ko toppatoo, bul ko sax déglu, bul sax xool, bul gestu.
Yoonu siraatal mustaqim moom boo ci tegoo, comme na ko yonent bi waxoon rek. Waaw, fi mu toll nii moom tey moom téye ci li nga xam muy sunna mi ngi mel ni ku téye xal. Maa la ko wax de, day miti moom, mais nag mitiwaay bi ak lu mu miti miti miti, Yàlla na Yàlla yombal ñu ko te may ñu xol muñ bi. Yàggul dara, fii la rek àdduna. Waaw, fii la rek àdduna, ak même bu doon 100 ans la sax du yàgg dara par rapport ak keroog bi ñu suñu borom di jël, par rapport ak keroog bi ñuy toog di xaar bis ba, par rapport ak keroog bis ba ak yàggaay ba, du dara boo ko xoolee ci loolu. Donc di la doolee ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala, nañuy yàggal lii day sujjoot yi, ñaan suñu borom mbokk yi nga xamante ni ñi ngi ci nekk ba léegi, parce que métti na lool. Xam naa bu baax li ngay wax, sa mbokk yi nga gis la xam ne lii, parce que yow yaa ngi soog a yeewu, yaa ngi soog a, maanaam yaa ngi soog a gis, yaa ngi doon xool mais gisoo, yaa ngi soog a gis. Donc comprendre naa bu baax li ngay wax. Ñi ci nekk léegi da ngay xam ne bon, en fait même ba ci seen lépp day nekk beneen, day mel ne beneen monde ngay dund quoi, parce que mbir yi dafay leer léegi ci yow léegi. Waaw, xàmmee nga dëgg, xàmmee nga caaxaan quoi. Yàlla na Yàlla saxal la, Yàlla na Yàlla dolli la dëgëral te defal la li nga xamante ni moom mooy ak muñ, te yombalal lépp loo xamante ni lu mu lay teg, Yàlla na ko Yàlla woyofalal, te Yàlla na la Yàlla yéwénal say mbir te woyofalal la lépp loo xamante ni daal say mbir la fii ci mbiru àdduna ak rawatina li nga xamante ni mooy say mbir ci àllaaxira.
Amin, Yàlla ñaan yi nangu, Yàlla na ñaan yi nangu. Su ma nee man la Alassane Sow, Alassane Sow une semaine laa xamante moom, pas une semaine sax ma xam sama diine, alors que man nekkoon si kuréel murit ñaata at maa ngi si, kenn musuma xamal sama diine, kenn musuma jàngal sama diine. Maa ko fii nag ñaata at laa nekk foofu, kenn musuma jàngal sama diine, kenn musuma xamal sama diine, kenn musuma xamal lii la lee la lee la. Tey bari naa si ay morom. Su ma ne moom parce que daf may expliquer lu bari yoo xam ne sama diine xaw ma ko woon. Est-ce que dafa expliquer loo xam lu bari yoo xam ne sama diine xaw ma ko woon, te du moom kese, am na say morom yu bari. Alors que fee nag kenn musuma jàngal sama diine, kenn musuma xamal ko muy yent bi. Sëriñ bi la ma jàngal, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, boo def lii, boo dem si almeeri fee, boo def kërëb kërëb mu moo xam benn affaire. Man dem naa kër Sëñ Saliou foofu, boo fa demee am benn garab nekk foofu, garab yi da nga clôturer léegi. Ñu ne ma bu fa demee bu dafa am barke, bu xotti si boo witee si xob yi lekk ko baax na si yow, waaye nga rey ko noonu. Danga ko man loolu yëpp def naa ko. Man damay armatio, man dama doon préparé championnat du Sénégal. Ñu ne ma boo dem si xabru yi ñee si jumaa ji foofu, est-ce que dafa ñaan mu nangu. Ma dem foofu ñaan fo pour ma jël championnat Sénégal. Ma dem foofu ñaanlu ñëw, ma def kalakaas championnat Sénégal def ma ko, dama ko raté. Kon boo seen mbir yooyu caaxaan la. Waaw, amiin Yàlla, comme li nga ma ñaanal, Yàlla muy borom yërëm. Waaw, kon baax na. Yow moom la Yàlla borom teg si yoon bu baax bi, pour sax comprendre xamoo ko.
Macha Allah, waaye général Kara ndeysaan, yal na Yàlla sàmm la te yombal ya rab, yal na Yàlla saxal ñu ñëpp, yal na Yàlla boole saxal, may ñu àjjana firdawsi ya rab. Gis nga ndeysaan, boo Yàlla wanee dëgg gi rek da ngay nekk beneen nit ngay nekk. Gis nga ni ngay moytu, da ngay moytu lii baaxul, du ma ko def. Ndeysaan commencé di teg sa tànk fii, salam teg ay tànkam, xam nga nga nekk di ku yaatu dënn ndeysaan, bëgg say mbokk, gërëm leen ndeysaan, di leen daawa, di leen ñaanal Yàlla ndeysaan. Yàlla nag buur bu baax la te kawe. Yal na Yàlla boole ngi sàmm ñun ñëpp te saxal ñu ci diine ji yaa rabbi ndeysaan. Dina baax incha Allah, dina baax, dina baax. Yàlla buur mag la te kawe, te Yàlla moom moom lépp, moom moom lépp. Yàlla moom lépp, Yàlla fi ne, waaw, Yàlla fi ne de. Gis nga, Yàlla fi ne de, moom dong kese képp mooy rabbu samawati wal ard. Yal na la Yàlla sàmm te dëgëral la rek te gindi sunu mbokk yi. Li ngay dund ñun ñëpp loolu la ñuy dund, sunu mbokk yi ñee nga fee, ñee nga xaajo nañ ko, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla buuru mag la te kawe te mooy bërëm yërmande ji. Yal nañu Yàlla yërëm rek, Yàlla bu la yërëmee rek gis nga mooy gindeeku gi nii. Yal na Yàlla saxal ñu ci nag, yal na Yàlla saxal ñu ci ñun ñëpp yaa rabbal alamin.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, maa ngi lay siyaare. Nee nga jàpp nañu benn ngaaka, te ku ko dégg li muy wax ni xam ni li muy wax dara leeru ci. Maanaam yow, il est temps nag nga jéem a soppi sa doxalin quoi.
Waaw, parce que uslub bi ngay doxee dafa ñaaw quoi. Maanaam yow ci ay njort ak ci ay yaakaar ngay taxaw. Waaw, parce que yaa ngi ne ku ko dégg ni muy waxee nii xam ne li muy wax dara leeru ci. Loolu ci njort ak yaakaar kese nga ko teg. Te yow nag bëri na li ngay argumenté foofu nga koy teg. Dama ni bëri na laa wax li ngay wax di ko jéem a saxal wala nga koy dàq ci ay njort nga koy teg. Xam nga li nga def nii dëgër fit la rek wala ñeme Yàlla. Nga ne waa ji kii xamoo ko xamu la. Dèjà rek yaa ngi jéem a xotti ormam naan ko jàpp nañu benn ngaaka. Ki taxaw nekkoon ci mbir dem ba jàpp ni lii ay tàppale kepp la mu xàcc génn ci. Nga taxaw nga ne jàpp nañ benn ngaaka. Maanaam dèjà rek doyadil gi nga koy jéem a doyadil rek ak di ko jéem a suufeel te yow yaa doyadi, yow yaa suufeel. Te aussi maanaam nit ki booy argumenté ngay wax da ngay am yaqin nga indi loo xamante ne luñ mën a dut baaraam la. Nga naan noo jàpp nañ benn ngaaka, ku ko dégg dégg nga de, da nga ni ku ko dégg xam ne li muy wax ni dara leeru ci. Te waa ji xamoo ko xamu la, nga taxaw fi di ko jéem a tuumal ak di ko jéem a sosal. Yow maanaam yow yi ngay def nii yëpp léegi dañ ko naan. Waaw, li ngay jéem a def nii man ci ay détails yu ndaw rek laa lay jàpp. Parce que li ngay wax dara nga ci xamul te amul ci benn firnde, da ngay wax nii rek di jéem a argumenté te li ngay wax tous nga ci xamul. Waaw, jugal fi waay. Beneen bi mooy bu ñu xoolee Sénégal ñaata nit ñoo nekkoon ci seen yoon woowu, ñu daan leen dundee, jël seen temps, jël seen espace, jël seen lépp, di leen jariñoo, di leen exploiter, di lekk seen alal jaarale ko ci turu diine ak di leen noggatu. Ñu ci bëri Yàlla defal leen tawfiq ñu génn ci yoon boobu nga xamante ne dund bi xat bi nga xamante ne ci la ñu tënku woon wala ñu tënk leen ci, nga xamante ni da ngay liggéey di joxe, di jël sa temps, sa alal, sa physique di ko def ci nit ki, moom muy def ci boppam, di def ci njabootam. Nit ki bu ko Yàlla defalee tawfiq ba mu génn ci tappale ak caaxaan yooyu nga xamante ni benn famille rek moom moo ko organisé di jariñoo ñi ci des, nga taxaw di ko jéem a gëmloo ni non be dañoo jàpp benn ngaaka te li muy wax nii ku ko dégg xam ni li muy wax dara dara kiiwu ci. Xëy na yow comme dañ laa lonk aw teg, ah lonkin boo xam ne xëy na yow mënoo ko dindi, mais nit ki bu ko Yàlla defalee tawfiq xëy mu génn ci ay caaxaan, mais bàyyi ko, amoo lenn loo koy wax. Waaw, yow koy kuulal rek, bàyyi ko moom mu doxal li muy doxal. Nit ñaa ngi yeewu de, da ngeen di fontu rek. Daa ma ne da ngeen di fontu te da ngeen di sonn, mënu leen fexe ba nit ñi duñu yeewu. Waaw, li xewoon xewi na, dañoo toll ci jamono joo xamante ne léegi te mbir mi nag li muy gën a dem, dama ne woote bi li muy gën a dem laa mu nekk lay ñel ne mbir yi di gën a leer, caaxaan yi di gën a leer, secret yi di gën a génn. Parce que yu ci bëri ay tappale la woon te dañoo gëmloo woon nit ñi ndeke affaire yi ni la demoon te demeewul noonu. Falsifier ay histoire, gëmloo ay mbir yoo xamante ne dara du ci dëgg. Moo tax ñu ci bëri système bi ñuy def bi ñu demee ba xam ne réalité yi ñu gëmloo yëpp mooy ci wàllu pratique dara du ci dëgg, ñu mujjoo daw dem làqatu ci si xasida yi naan non képp ko waxati leen daal yow la engagé, mais man daal li aju ci yoonu Serigne Touba bi moom li jëm ci texte yi daal ku ma ci wow mën naa la ci woy, te foofu sax moo gën a garaaw parce que li ci nekk ci ay njaaxum kenn xamul lu mu toll. Allahu almustaan.
Amin amin, Yàlla ñaani nangu, Yàlla ñaani nangu. Vraiment damay toog des fois jooy rek mooy dese quoi des fois, parce que damay gis kaa yi wax ni ñu koy def, ñuy takk téere fi di sangu fi di def lu nekk. Su ma leen waxee ma ne leen li baaxul, li baaxul, mais duñ ma gëm, duñ ma gëm loolu la quoi. Parce que su ma waxee ñoom ñu ne noonu yow waaw dem nga mel tey nga bëgg indi lu bees, loolu la mu wax. Am na sama jar boo xamante ne ko day takk téere, ma ne ko diw li muy def ni baaxul, ma dem sax di ko fay, dama dem di ko fay pour mu bàyyi lu muy si lu muy nekk, ma jox ko xaalis fay ko, ma ne ko diw sànni sa téere yi baaxul, waaye defu ko. Ma joxaat ko xaalis même chose, ma joxaat ko xaalis, ma ne diw li nga def ni baaxul, sànni ko. Wante dama dem ba xam nga rek muy lekk sama xaalis deful sànni ko. Waaw, parce que li nga gëm loolu, li nga gëm loo ko, parce que da nga gëm loolu lii day faj, day aar, alors que c'est faux. Yàllaay aar, Yàllaay faj tamit, loolu la.
Tamit sama beneen mag bu jigéen boo tamit day pitaaw, day tani quoi, day seet, waaw, day seet kat la quoi. Subhanallah. Côté même chose, ma ne ko diw li nga def ni baaxul, arrêtel. Wante gëmuma. Ma ne ko lii soo bëggee li ngi am chaque jour, xam nga su ma waxee man dinaa ko fay weer bu dee ma jox la xaalis bi. Dem naa proposé ko loolu lépp, wante zéro. Affaire yoo xam nga rek man daal mooy ngeen ñaanal leen rek, ñu ñaanal leen, waaw, ñu génn si quoi, vraiment ñu dugg si sunna bi vraiment. Waaw, xam nga rek su fekkee génn si loxo nit la nekk, billaay dugal naa leen sunna bu baax bu yàgg, wante Yàlla mooy xool ku ko neex mu teg la si yoon bu baax bi. Te maa ngi ñaan Yàlla bi ko Yàlla boo xamante ne Yàlla bi lu dara teew, Yàlla moom moo sañ lépp, moo mun lépp, moo am lépp, waaw, mu teg la si yoon bu baax bi vraiment. Amin amin, Yàlla ñaan yi nangu, Yàlla ñaan yi nangu vraiment. Waaw, sama mbokk yi moom yitteel ma loolu sax ñu génn si vraiment. Sama souhait instant yi moom, sama bëgg-bëgg mo instant yi moom mooy Yàlla génn leen si lu ñu nekk vraiment. Waaw, loolu la quoi. Yaay xam ne xamuñu quoi, dañ leen di mu découragé loo, di la wax lu nekk. Man maa ngi nee naa la man sama non du ma sama xarit sax, sama àndandoo yi sax ñoom ñëpp bàyyi na ma, parce que am ñu ma ne man terroriste laa léegi, am ñu ne waaye kii léegi ibaadu la. Waaw, am ñoo xam ne du ma sax nangu déglu li sax su ma wax ñoom sax ñu ne yow ibaadu nga, du ma la déglu yow. Waaw, xoolal wax yoo xamante ne ay wax yu dof yoo xam ne comprendre doo comprendre sax.
Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jaajëfal. Man de am na yox kàddu yoo xamante ne pour man jarul tontu, ndax kàddu kiñaan rek lay nurool ak yu mel noonu daal, ak soxor. Te wallahi li am solo rek mooy génn ci rek, li ci njëkk am solo rek génn ci kuréel yu mel nii rek mooy bokkaale Yàlla bi ngay bokkaale sa borom. Wallahi nga génnoon fa sax nekk naankatu sàngara wala nga nekk agresseur sax moo gën nga des fa di bokkaale Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Imagine nga nekk foo xamante ne soo demee ay garab lañ lay wërloo, di la lekkaloo ay xobu garab, di am di la ci defal ay pas-pas yoo xamante ne jotaay yi nga xamante ne da nga fay toog kenn du la wax Yàlla nee na, kenn du la wax yonent bi nee na, di la jël benn doomu aadama di ko réyal, di ko réyal, di ko réyal, yow ba nga sa bopp sax nga commencé jàpp ne kii xëy na kii Yàlla la, wala am na daraja loo xamante ne xëy na mën na def loo xamante ne suñu borom moo ko yeeyoo wala yu mel noonu. Kon pour man wallahi jarul sax tontu, jarul tontu, ndax génn bi nga ciy génn rek mu nekk loo xamante ne yow sori nga bokkaale rek, loolu sant suñu borom la. Ak loo mën a doon, ba bu dee da ngay jógee foofu nekk leneen, santal Yàlla ba nga bàyyee bokkaale Yàlla suñu borom. Ndax yaakaar naa kuréel yi ni képp ku ci génn rek yow déclaré nga yow nekk nitu tawxiid, kennal sa borom, wéetal sa borom. Kon loolu rek ndam la loo xamante ni macha allah.
Macha allah Cheikh na waaw, loolu moom xamal ne mook jihaad bi moo ànd, maanaam parce que tamit wuyu suñu borom subhanahu wa taala ci wooteem muy lan, muy dund sunna Sénégal dafa bokk ci jihaad, jihaad nafs, maanaam sa bakkan. Waaw, parce que moom nit ñi dinañ la bàyyi, dinañ la abandonné, moom bul sonn moom. Mais nag nattu la bu la Yàlla di xool ndax yow da ngay dëggal ci lii nga fas yéene nekk ne moom ngay wuyu wala déet, wala bokk bàyyi nit ñi noonu dina tax maanaam nga delluwaat ci li nga xamante ni mooy ci la nga nekkoon quoi. Waaye ala kulli xaal xamal ne xolal ay xoqatal la rek, wallahi dëgëral rek, léegi nga gis lépp soppeeku, léegi soppeeku, lépp ay woyof après ci yow. Yal na la Yàlla woyofalal mbir yi te yombalal la ba doo leen soxlaalal daanaka lu bari daal. Waaw, ndax ñoom moom boo dundee sunna rek xam nga ndeysaan tey moo tax seytaan dafa doy waar. Seytaan boo commencé topp yoonu Yàlla rek gis te bokk na ci, bëri na ci nit ñi moom seytaane moo ay seytaane lañ, ay seytaane lañ. Nit ñi dañuy am seytaane, dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni moom dañuy jéem a def lépp pour te mettre les bâtons dans les roues quoi. Voilà, pour fekk la ci yoonu Yàlla. Te da nga koy gis sax ci groupe yi. Ala kulli xaal di la découragé loo mooy demee noonu, xam nga mooy ñi nga xamante ni xëy na jàng nañ waaye jëriñu leen tous, njàng moom jëriñu leen tous, bal pour gën leen a sànq la sax. Voilà, c'est ça quoi. Donc yal na Yàlla dëgëral la te sàmm la.
Waaw mbokk, maa ngi ziar. Waaw wér, Bàyyi kii, xam nga ne ñeme Yàlla mu wees li nga wax loo nit koo xamante ne xamoo ko, xamu la. C'est la première fois nga déglu vocalam moom sax, c'est la première fois moo xam ne maa ngi si groupe bi moom. Nga ne man ngaaga laa quoi, c'est affaire yi quoi. Waaw, nangu naa doon seen ngaaga, da nga koy war a wax rek, man nangu naa doon ngaaga waa sunna, parce que waa sunna ñoo ma xamal sama diine, nangu naa loolu quoi. Waa sunna ñoo ma xamal sama diine, ñoom ñoo xam ne ñoom ñaata at laa nekk si ñoom, kenn mosuma xamal sama diine. Moom tuuti na si, moom tuuti na si, parce que man sama même sama famille da nga koy wax ne man damaa dof léegi, et dama dof léegi, te dof boo xam ne chaque fois boo xam sa diine, su loo xamul sa diine nga ñëw di ma ko laaj, su ma xamul ma oo sama kii ustaas yi ñu expliqué ma. Ah loolu ko ah dof bi léegi, ah dof bi léegi waaw.
Wallahi wax ko dëgg, ndeysaan. Yàlla moom lépp, moo am lépp it, moo am kàttan ci lépp, te mooy jubal ko nekk ci ay jaamam, ndeysaan. Ngi noonu de, noonu la, waaye naxante rek, na ngay naxante ñoom ndànk ndànk rek, tamit di ñaan, di leen ñaanal tamit. Waaw, di ñaan rek, di ñaan sa borom, Yàlla na Yàlla moom xam nga ko am kàttan la ci lépp, leen ñaan rek, ndeysaan, di dimbali ko sa borom. Yàlla mi xam ne moo la gindi, Yàlla moo yore xol yi, moom xol yi. Waaw, moo tax den ñaan rek, dimbali ko sa borom, ndeysaan. Boo leen mënee may, nga may leen rek ngir gën a nooyal seen xol, ndax doomu aadama boo ko dee may da lay bëgg. Def par ndànk ndànk, ndeysaan, Yàlla ci kattanam ak yërmande mën na leen a gindi. Yàlla boole yu gindi ñun ñëpp te saxal ñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jazakallahu xayran.
Waaw, beneen bi mooy man dama xamul ndax yow da nga àndul ak sa xel wala dafa am loo jëfandikoo. Maa ngi dégg yaa ngi naan mbokk mi yoonu murit, yéen ñi kenn ku ci nekk ba nga tollee ci jàng say waajur, loolu nga wax de, yóbbu nañ la nga dem jàngi ba xam sa diine. Kon yow yoonu murit lan la def ci yow? Beneen bi mooy bu fekkee ni waa ji dafa jàpp ne yoonu murit dafay askanoo ci lislaam te li muy incarné yépp lislaam la, te effectivement maanaam liñ leen wan ci kaw loolu la rek, mais da ko nuru te doonu ko. Mu jàppoon ni bu fa demee dana fa jàng diineem, wala bu fa demee dina xam diineem loo xamante ne dina ko dolli ko ci wàllu diineem, moo taxoon mu dem fa. Waaye bi mu fa demee tus fekku fa dara lu dul loo xamante ne mën na koo jëriñ ci wàllu diineem. Lan moo fa nekk mooy dañ lay propagande, wax la ay wax yoo xamante ne dañ lay gën a attaché ci seen bopp wala ci famille bi. Su ko defee nag sa temps ak sa espace lépp nga jox leen ko, loolu liggéey bokk ko ak ñoom, loolu mënu leen koo dindee. Xëy na yéen da ngeen nekk ci biir système bi rëccagu leen. Képp koo xamante ni Yàlla da koo defal tawfeex ba mu génn ci nag, mooy ndeysaan damay inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Non, sa waay ni ngeen suruxee metti na, wallaahi. Dama ne ni ngeen suruxee laa wax dafa metti. Waaw, moo tax yu bari mun leen ko comprendre. Waaw, dama ni bu fekkee ni waa ji bàyyi na léppam dem ci yooni murit te mu jàppoon ni diina fa nekk, waaye ba mu fa demee ndeysaan fekku fa dara loolu wax ju bari dong. Waaw, bu fekkee ne yow tamit
Amin amin, Yàlla na ñaan yëpp nangu, Yàlla ñaan mi nangu. Waaw, vraiment Yàlla buur moom, Yàlla buur vraiment mbir yëpp si loxoom la nekk. Waaw, sañ lu nekk, sañ na lu ne, waaw vraiment, mais nañ ko ñaan rek waaw. Alors la moo tax nga dem si jéewul si nekk ne man ma diw jox naa sama bopp àdduna àllaaxira. Non, yow xaaral sax, yow du wax ak yow sax heure, yow wax ak yow sa temps yàq temps la quoi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Si Alsaan, ñu ngi dellu di leen nuyu di la ziar. Waaw, ala kulli xaal, maanaam bu ko doonul tamit nuru na ko, moo xam soxor lañ koy tuddee wala iñaan daal. Daanaka ñoom ñëpp lool moo leen dal. Képp koo xamante ne dafa xàcc rek jóge ci seen yoon boobu dem sax ci beneen yoon, donte sax ñëwul ci sunna, moo xam dafa génnee ci tariqa muridiya dem ci tijaan, fa mu jóge nañ koy jëppee ak nañ koy ŋàññee, wala ku jógee ci tijaan dem ci murid kazalika, parce que gisoon nañ fi ay leader yu mag yu defoon loolu ba am ci ñu koy tëkku ak di ko wax wax yoo xamante ne ay wax yu ñaaw la.
Waaye nag li leen gën a metti, li nga xamante ni mënuñu koo digérer, mooy ku jógee ci tariqa yi dem ci sunni. Loolu moom mënuñu ko wanaasu. Loolu moo leen dal ci njaay dëgg, loolu moo leen dal ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante dañoo nekkoon ci seen kuréel gi, Yàlla defal leen tawfiix ñu génn ci. Waaw, mais daal comme li nga wax rek, képp ku Yàlla defal tawfiix nga génn ci bidaa, génn ci bokkaale yi, génn ci xuraafaat yi ak naxaate yi nga xamante ne sa waay jëmul fenn, ñoom ñoo ko créé, mu mel ni ay film yoo xam ne dañ ko joué di seetaan loo nit ñi. Dama ne loolu ku Yàlla defal tawfiix nga génn ci, santal Yàlla ba wax alhamdulillah.
Waaw, ma ànd maag sama xel wala damay jëfandikoo. Malick moo neex, su ko neexee da ngay wax loo xam ci njort nga ko te ba pare bu mu ñëwee wax lu ko neex. Ndeysaan, man lan la yoonu murid def ci man. Cheikh Mouhamadul Mourtada moom radiyallahu anhu doomi Serigne Touba la. École Al Azhar yi mu tabax, waaw, jëlee naa fi xam-xam boo xam ne jàpp naa ne moom bu dul woon ak moom moo ko tabax, mën naa ko faa bañ a jëlee. Bu dul woon ak moom moo ko tabax, mën naa ko faa jëlee. Waaw, ndax def na ko wax fulillah ba sama classe gi nga xam ni ay baayoo lañ te wéeruwuñ ci kenn, buñ bëggee jàng danañ mën a jàng, ndax danañ am ku leen permettre li ñu waroon a fay ci xaalis na muy seere duñ ko fay, li ñu war a soxla ci ay matuwaay ci ay téere yuñ jàng danañ ko am, danañ leen ko yombal, danañ leen ko indi ba mu jege leen, danañ leen defar ay bibliothèques yoo xam ne si gratuite la, accès gratuit la, danañ leen tegal ay bus yoo xam ñoo leen yóbbu ci école bi ak jàngi xëy jàngi wàcc gratuite la. Loolu lépp am na ci. Wala bu dul gratuit tamit ñu yombalal ko yomb boo xam si weer wi li ngay fay du ma 3000 mbaa 5000. Kon kooku loolu ci yoonu murid la, kooku doomi fondateur yoonu murid la. Waaw, loolu la ma yoonu murid jariñ. Leneen li mooy ndax moom dafa jàppoon ni bu ñëwee ci yoonu murid danañ ko xamal. Kon da ngay xool ba ngay ñëw, da ngay xool ci kan nga jëm, da ngay xool ndax ci sëriñ bi ngay dem yow dafa nekk sëriñ boo xam daf la yóbbu ci àll ba ngay bay ak kii, wala day nekk sëriñ boo xam day jàngale. Loolu moom dooni amul ci yoonu murid, xanaa dooni amu fi ñoo xam bu fa demoon buñ xëy jàngal ko, ñu jàngal ko diineem. Li ma wax moo am rek, soxlaam yëpp doon na ko faj, loola moo ko ñoroon, mais xam diineem ñoru ko woon. Moo tax nit ki nag na nga ànd, na nga ñëwee, na nga mel noonu la nit ki ànd ak yow. Boo ñëwee nekk dof, mu def la dof, utiliser la. Boo ñëwee nekk nit am loo soxla di ko wut si, boo ñëwee mu jàppale ci loolu ba nga jot ci la nga cay jot.
Amin amin, Yàlla ñaan nangu, Yàlla ñaan, parce que ñoom boo si nekkee xam nga lu la gëm yow daal ñoo gérer sa àjjana, ñoo ko gérer, loolu la gëm ko, sa àjjana ñoo ko gérer quoi. Waaw, jeex na, ñoo ko gérer, yow ñaan nangu daal.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Abou Mouhamed, ñu ngi lay ziar. Non, Abou Mouhamed, vraiment yow xaw ma ban genre nga daal vraiment. Nit ku taxaw di wax jaar-jaaram su lu mu nekkoon mu dem ba doy génn ko, nga ne jàpp nañ ngaaka. La may ngaaka? Ngaaka mooy si lii nga nekk nii, mooy jël sa bopp jox ko nit àdduna ak àllaaxira, jël sa bakkan bii nga xam ne Yàlla moo ko bind teral la, nga jël sa bakkan bi jox naa ko nit àdduna ak àllaaxira. Loolu mooy ngaaka. Yow boo ko deful say morom ñu ngi koy def am pagaay nekk ci sa yoon bi te dénoncé woo ko, te damaa am sax jàpp ni sax yow da nga koo def. Ba pare bi dégg na encore nga wax wax ju suufe, kat moo lay gindi alsan fii? Ban nit moo fi man gindi kenn? Gindeeku su loxo Yàlla la nekk, gindeeku su loxo Yàlla la nekk. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mënul gindi kenn. Lu mu mën mooy wane yoon bi la mën, mais mënul ginde kenn. Gindi su loxo Yàlla la nekk. Kon sa wax ji wax ju suufe la, delloo si sa xel mi. Waaw, yéen moom li ngeen bëgg mooy nit ñu topp di jël seeni bakkan yi, seen boo jëmm yi di ko jox ay nit àdduna ak àllaaxira. Mais yéen li ngeen woot nii, woote jaahiliya la. Lii jaahil rek moo koy def.
Loolu quoi, loolu rek affaire moom Yàlla day natu, Yàlla day natu, xool sa gëm-gëm fu mu toll. Waaw, moo tax chaque fois damay ñaan Yàlla, Yàlla man, Yàlla moo borom teg nattu boo xam ne bopp, nattu boo xam ne moo ëpp sama gëm-gëm. Damay ñaan Yàlla bu baax musul si loolu, tey musul ñu ñëpp si loolu vraiment. Amin amin, Yàlla ñaan yim nangu, Yàlla ñaan yim nangu vraiment waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Muhammad, ñu ngi lay nuyu bu baax. Abu Muhammad, bu yemoo nga noppalu, kii dara leerul ak xamoo woon ak yaa waroon dox jàngi sa diineeg yooyu yépp jëru ko. Ku Yàlla jël teg ko ci yoonam bi, xanaa xamoo perte nga. Su ma doon yow xam ma def noppi, parce que Yàlla nga mënul xëccool. Yàlla kum xëccit dugal la ci yoonam yi, gis nga wallahi bu la ñépp bàyyi woon ak moom, donte mi ngi ci soog a dugg de, wallahi du delluwaat ci biir. Maanaam tasawuf la nit dul génn ñëw ci sunna abadan di delluwaat ci tasawuf, même bu fekkoon moom daf ciy wéet kese kese kese. Dama lay maanaam li ma la wax ni pour nga noppalu la, mënoo ko wax benn baat bu mu découragé abadan, mënoo wax benn baat boo xam parce que lii du yaa ci njëkk quoi, comprendre nga, dama bëgg rek nga dal nga noppalu quoi. Waaw, kii moom Yàlla moom tànnal na ko yoon wa nga xamante ni moom yoonam quoi. Waaw, donc boo ko bëggee daal ñaanal ko rek, maanaam Yàlla saxal ko ci incha allah.
Sa audio bi commencé am yaa ngi dégg nga naan beneen encore, beneen si lan, mais beneen si lan, dafa am loo may noteel wala lan la ba naan ma beneen encore wala lan. Yow fu mu toll nii bu amee ku ñuy jàpp loxo si poche, man ma lay jàpp yow loxo si poche, ndax benn sànq sosal nga fi nit ma ñëw di la laaj indiwoo say preuve yu leer. Ñaareel bi encore man mii sosal nga ma fi ndax nee nga wax nga ma loo xam waxaluma la ko. Sama audio boobu ba ma la si tontu ba nga ñëwee da nga ko tëb tontu ba nekk si suufam jàll dem si yoon ni si patt nag. Waaw, mais dama laa bàyyi si biir. Kon bu doo fi naan ma ay benn ak ay nanga, man ak yow amuñu ay compte yu ñuy réglé, loolu def ko sa bopp. Waaw, beneen bu njëkk encore mooy ci maintien tes propos yëpp si yem. Gis nga dama ne la gindi nekkul si loxo Alassane wala keneen ak keneen. Sa nekk jaahil nag moo tax nga yaakaar ni gindeeku dafa nekk si loxo nit, parce que loolu ngeen jàpp ngeen ni nit daal moom day toog ba mu neex ko rek mu am mbaaxam wala am njubam rek gindi nit daal nii nii nii, loolu ngeen jàpp. Da ngeen jàpp ni seen si nii kun bëgg a gindi sax dañ koy gindi, n'importe quoi. Moo tax seen waxu dof yi ngeen di wax, bu ngeen waxee nga dégg ni naan sëñ bi gindi na, tuubal na ñaat ndàngami nit, te yow koo tuubal sëñ bi. Gis nga yaa xii nit nekk si kufur nga jël ko dugal si diin islam, loolu Yàlla moo koy def, mais du benn jëmm doomu aadama. Bu ko jëmm mënoon yonent bi alayhi salaatu salaam def ko ay bàyyi tuxam. Dafa doon leer seeni bopp. Fu mu toll nii yéen seen sëriñ si danoo naan seen yuur gi. Fu mu toll nii yow da nga yaakaar fu mu toll nii naan te pele nga fekk ngaaka bi ngay jiin gaañ bee, yow yaay pire ngaaka. Ngaaka si yow si du ma sax yow, ñu mel ni yéen laa la wax, ñu nekk seen kuréel bii nga xam ne da ngeen jël seen nafsu yi di ko teg ci loxo doomu aadama. N'importe quoi. Xoolaat leen seen bopp, xoolaat leen seen bopp te ngeen jéem a gëm seen bopp te wóolu Yàlla. Yaa ngi dégg, yaakaar yërmandeem encore moo gën seen yi ngeen di def nii. Affaire yi daw làqu yi moo amul benn njëriñ.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, waaw, dama dem foofu pour ñu xamal sama diine wala dara, comme ni nga ko waxee rek, c'est vide. Waaw, amul dara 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 nekk foofu, dara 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 nekk foofu. Parce que boo fa duggee xam na ne gëm la, waaw, danañ jéem a commencement rek ñu lay gëmloo, di la jéem a gëmloo affaire yi, alors que diine amu fa, diine amu fa. Sëriñ bi leen jàngal, waaw, yow daal joxe lekk addiya, joxe addiya rek. Est-ce que wër loolu ay garab, dem si ay xabur di fa ñaan. Est-ce que alors que loolu diine loolu bokk si. Ñoom lu ñu jàpp man dama xam ñoom lu ñu jàpp diine laa boo xam quoi, la lu ñu jàpp diine. Ñoom moo ne waajuram yi, xam nga moom man bëgguma dépassé nit ki ay waajur affaire yooyu, loolu c'est autre chose quoi, c'est autre chose. Man waaw, moom waajuram dugal nañ ko, man de si waajuram dugal nañ si loo xamante ne ay bokkaale la nga dugal, parce que yoon muur boobu, yoon boobu bokkaale la. Man damay sant Yàlla bu baax, génn naa si, génn naa si. Waaw, man daal maa ngi koy ñaanal moom, Yàlla na ko Yàlla teg yoon bu baax bi, Yàlla na ko Yàlla dugal si sunna bi mu gis ko quoi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Alassane, ñu ngi lay ziar. Non, Cheikh Alassane kay gis nga gars yi nangoo de ku si def benn audio bi ra tax mu wax si lu neex, teyel xaar tuuti, parce que dafa am ñu ne ñoom fu mu toll nii dañ jàpp ni ñoom ñoo gën a muus koo gis, jàpp ni ñoo gën a baax koo gis, jàpp ni seen sëriñ moo gën a baax koo gis, moo gën a jub koo gis. Ndax fu mu toll nii lu ñu yaakaar ci ñoom ci seen bopp, loolu yaakaar yeneen nit ñi dañ koy woowe seen bopp wala demee noonu.
N'importe quoi. Xam nga nekk jaaxil weesuwul nga toog naan diw moo lay gindi. Waxu dof. Ñii vraiment nan deele seen xel dal.
Dëgg kii moo am, kii moom fit, kii moo dëgër fit dëgg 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 dëgg. Moom maîtrise ma dara si yoon murid quoi. Ay ndeysaan. Waaw, maîtrise ma si dara si ma yoon murid. Waaw kay, fa da ngay wax lu neex rek, xamoo si dara, xamoo si dara. Mais ata su ma da kenn jàngal suma diine, est-ce que parce que li tax ñu ne diine mooy Alxuraan sunna mooy diine. Kenn jàngal ma Alxuraan sunna, kenn jàngal ma ko, kenn jàngal ma ko. Man au début su ma jàngal Alxuraan sunna, man du affaire boobu seen kuréel boobu du ma fa def sax un mois, du ma fa sax def un mois laa wax de. Est-ce que su ma jàngoon Alxuraan sunna tawhid dëgg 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 du ma fa def un mois. Donc kenn jàngal ma alxuraan sunna, est-ce que parce que li mu jàngaloo bokkaale, li mu jàngaloo bidaa, li mu jàngaloo ak ngisal, li mu jàngaloo loolu kese li mu woon quoi. Waaw, su ma jàngaloo tawhid du ma fa def sax un mois.
Aywa yu gay ñu ngi lay jaajëfal ba alhamdulilah, macha allah. Waa Abu Muhammad de wax dëgg Yàlla doyadi dëgg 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 la fi wane tey moom, wax dëgg Yàlla. Ndax li nga wax rek, xëy na nit ki dina wax nga am benn kii boo ko jox, waaye wallahi tey moom wàccee na boppam bu baax a baax a baax, ndax dafay wax ay kàddu yu doyadee doyadi yoo xamante ni xëy na bu ko ku mel ni Ibrahima Mbodj waxoon moom mun na bañ a def benn effet. Waa dëgg Yàlla, ndax xëy na ñu ngi ko doon xaar ci yu mel noonu, waaye Yàlla na ko Yàlla gindi moom ci boppam Abu Muhammad, ndax lii yëpp pas-pas bu bon lay wane rek, wallahi lazim pas-pas bu bon lay wane. Ndax nit koo xamante ni yaakaar naa ki fi dugg ci groupe bi de, xëy na ku mel ni man de mun na ko tuumal lu ñaaw wala yu mel noonu wala keneen, waaye ki fi dugg tey yaakaar naa kàddu yu mu fi wax yëpp kenn mënu fi wàccee waat benn audio boo xamante ne xëy na wax na ci li doyadi wala wax na ci li offensé kenn. Lépp lu mu wax loo xamante ne njub la fi wax, dëggu la fi wax, te li mu wax tamit xam nañ ni wax dëgg Yàlla nekkoon na ci ay caaxaan yu biir yoo xamante ne moo ko dundal boppam, dem ñu koy wërloo ay garab ak di ko xolliloo ay garab, lu nekk ñu dugg kat ay yëfu jëfu bokkaale. Yàlla suñu borom dimbali ko mu génn ci loolu noonu, kooku dafa war a sant Yàlla. Kooku ku ko dégg da nga ko war a ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, da nga ko war a ñaanal. Dafa nekkoon ci ay bokkaale yu lëndëm, Yàlla suñu borom génne ko ci. Kooku nan la ko doomu aadama di ŋàññee? Loo ko mën a ŋàññee? Lan nekkoon ci bidaa bokkaale génn ci, kooku du sant Yàlla.
Yow mbokk mi, yow ngay sonal sa bopp rek, da ngay sonal sa bopp rek. Sa wax yi yëpp ay wax kasa kasa rek léegi, sa wax yi comme ay waxi bébé si man quoi. Est-ce que comme ay waxi bébé si man, ay bon kuréel nga nekkoon, bon kii nga nekkoon. Gis nga affaire caaxaan baa ngoog nag, kuréel yooyu bari si boppam, kuréel du jeex, ay jëwriñ du jeex, caaxaan yu du jeex nga fa nekk. Est-ce que boo demee Touba Darou Khoudoss, est-ce que boo demee nga ne ana dal Bambara yi mu ngi foofu ginnaaw si kër seenu seex, seen seex si, est-ce que ginnaaw këram Darou Bambara yaa ngi foofu. Bu fa demee, est-ce que boo fa laajee ñu wax ma, ñu wax la kan man maay kan, nga ne ay caaxaan quoi. Amin amin, Yàlla ñaan nangu, Yàlla ñaan yëm nangu. Affaire yomb na quoi, affaire yomb na, c'est facile. Jaru ngay jëm nit ki di ko manipuler, di ko def leneen. Yow nit ki jàngal ko tawxiid rek, nit ki boo jàngal tawxiid rek jeex na, bàyyi ko mu dem. Comme gumba rek, yaa nga koo gisul gumba, boo gisee, est-ce que boo gisee mu nekk si yoon boo xam ne yoon bu baaxul, est-ce que xam nga ni yoon fu mu doon dem foofu du yoon ba. Loo koy def da ngay téye ba sa bantam ngay téye, nga ne acca jaaree côté bi, boo def tout droit foofu mooy yoon bi, jeex na. Wante doo muy gis fenn nit ki téye gumba, est-ce que nga ne ko kaay ma yóbbu la fi nga jëm, alors que yow da nga fa doon dem yow, loolu amul. Yaa nga tawhid nag mooy loolu, nit ki da ngay wax, da ngay jàmmal, da ngay jàngal la mooy tawhid, nga bàyyi ko mu dem, nga bàyyi ko mu dem, loolu kese la. Loolu nag mooy loolu mooy tawhid tey, alors que ñoom seen yoon mooy loolu. Waaw, war nit ki moom boo xale boo xam la muy bokkaale, la muy bidaa, la muy gisal, Est-ce que la muy sunna loolu soo ko xamee rek jeex na, dootoo sonn waat. Te man moom léegi damay sant Yàlla bu baax a baax mu xamee affaire yi, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Général Kara, yow bul tontu kenn, jàppal ci li nga jàpp, bul tontu, bul wax, ndaxte lu bari ñu bari arrangé wu leen. Ndax fii bul fàtte daa bari ay musay lëntal yu fi nekk ñoo xamante ni diina bu leer arrangé wu leen. Yow nag bul wari, bu la kenn lëntal. Waaw, yow moom xolal bu la kenn lëntal. Waaw, amal sa fullaam sa fayda. Am na yoo xam, am na wax yoo xam ne sax jarul sax nga tontu di sonn sa bopp. Yow daal del déglu la amal njariñ rek. Am na yoo xam ne, am na ñoo xamante ni moom bul sax nangu détail ak ñoom, ndax dañuy lëntal rek, te lëntal amul njariñ ci diine. Yow moom del xool, del xool. Am na message yoo xam ne jarul sax nga di ko déglu, romb ko rek dem sa yoon. Waaw, yal na la Yàlla taxaw la te sàmm. Gisaaw kalaaw xayran.
Waaw, CFA nee naa la man championnat Sénégal laa doon préparé, championnat Sénégal laa doon préparé judo. Est-ce que ñu ne ma comme waaw lu leen gëm la, boo demee si xabru diw boo fa loo fa ñaan mu nangu. Dem naa si xabru bu mag bi, dem naa foofu sukk raam, est-ce que toog fa ñaan pour ma jël championnat Sénégal bi. Ma dem, ma ñëw, ma def claquage, an ñaan mu nangu. Li mu ay bokkaale yoo xam ne kenn xamul di man des fois dama su ma toogee di xalaat affaire yi sax daf may métti quoi, daf may métti. Ñu ne bu nekk si ay jaaxare boo wax juróom-ñaar seen fàllu waa ngi génn si. Imagine affaire bokkaale yooyu yu du jeex. Mais la moom di wax noonu, mu laaj ko la moo tax garab yi nekk si kër seen Saalu, la moo tax ñu clôturer ko, grillage la ñu defoon, xam nga léegi parce que man gis naa fa quoi. La moo tax ñu clôturer grillage bi, la moo tax ñu clôturer ko, parce que gars yi dañu doon lekk xob bi di xolli affaire di ko raay. Na ko laaj, na wax la moo tax ñu kii ko ñu def grillage bi. Man tey man jour mooy xolli kii bi sax, xolli kii xob bi sax, am benn waaye daf mu song tout mu reema. Imagine loolu.
Waaw, mi ngi noonu nag, loolu nga wax noonu lay affaire bi nag, tawxiit, wéetal Yàlla, ma ngoog pas-pas bu wér bi. Waaw, loolu de mooy problème mu Sénégal yu bari. Waaw, jàngal li ngi tawxiit, wéetal Yàlla, ñu xam kan mooy sunu borom, kan moo ñu bind, kan moo ñu sàkk, lan moo tax mu bind ñu, aqida bu wér bu set, tawxiit, ixlaas. Loolu mooy loolu, loolay base du diine nag. Loolu tax Yonent salaam Yàlla yónni na ko mu nekk Màkka presque 13 ans nekk fa, waaye Yàlla wàccewul julli ak woor yooyu noonu, waaye nag jàngal nit ñi aqida bu wér, pas-pas bu wér. Xam nga loolu mooy base du diine, te Sénégal dañ koy tëb, dañ koy tëb moom jàll feneen. Te loolu bu baaxee léppay baax. Boo xamee kan mooy sa borom, kan moo la sàkk, lu tax mu sàkk la, boobaa da ngay xam yow nooy doxalee fii ci àddina bi. Waaye fekkee da ngaa ñu lay wax ay yeneen ak yeneen ak yeneen, mooy li dal, mooy li ngi dal rek. Waaw, yal na Yàlla rek sàmmal ñu, sàmmal suñuy pas-pas te dëgëral suñuy tànk yaa rabbi.
Si mun na attends, jàng bi nga jàng am benn sens, parce que yaa ngi jàng pare di bokkaale ak Yàlla, yaa ngi jàng pare di bokkaale Yàlla, mooy loolu jàng la. Yaa ngi jàng pare di nekk si bidaa, loolu jàng la, loolu jàng la. Ana jàng bi? I boo jàngoon di nga xam la muy bidaa, la muy bokkaale, la muy ngisal. Te sànq ba léegi maa ngi wax ngisal, sànq ba léegi maa ngi koy wax ngisal, maa ngi koy wax sànq ba léegi. Te dama xam ne seen mbir bi, seen kuréel boobu ay ngisal kese la, ngisal kese moo fa ne, moo fa bari. Nit ki lu mu def wax ko, lu mu lim ki lu mu def wone ko. Moo su ngisal mooy lan? Mooy boo xoolee seen ngandi maam yére ngeen sol, loolu la di wane ko kese la de. Daara boo xam ne boo demee daara yi ñuy gis ngisal la fa nekk di wanewu, maa joxe lii, maa def lii, maa joxe lee. Boo xoolee màggal ñu joxe ay nag yi nganda, ku ne di wanewu. Loolu du ngisal, loolu ngisal la wala du ngisal? Di wanewu. Booy joxe kay joxe leen te Yàlla tax, wante lu jar di wax maa joxe lii, maa def lii, di takk ay téere, di dem si sëriñ, di dem seet, di def lu ne, di takk, di diw. C'est quoi loolu jàng diine la mooy teew.
Jazaakallahu xayran my bro, dëgg gu wér nga wax, lu wér sax, lu ñu mën a teg, lu ñu mën a làmb daj ko. Moo tax li Yàlla waxay dëgg. Allahu akbar, li Yàlla wax rek ay dëgg. Wallahi gis nga àdduna bi, subhanallah, li war a leer dina leer de, donte neexul yéefar yi.
Li war a leer la Yàlla dina leer, te Yàlla mooy jottali. Moo tax yal na Yàlla rek taxawuñu, te yal na Yàlla sàmm, te yal na Yàlla aar, yal na Yàlla jàmmal, yal na Yàlla defal tawfiix ak taysiir, yal na Yàlla taxaw, waaye yal na Yàlla sàmmal ñu sàmm suñuy pas-pas, dëgër suñu tànk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jazaakallahu xayran.
Amin amin, Yàlla ñaan yi nangu. Man bu njëkk la, man bu njëkk mënuma, xam nga bari bari maa ngi wax si tawhid, maa ngi wax si tawhid. Bu njëkk la mënuma wax dara li wax si diine. Su ma laajee sëriñ bi laa lay wax, xasida yi nee na lii, sëriñ bi nee na lii, def na lii, def na lii, loolu rek laa mën a wax. Loolu kese laa mën a wax la, am mënuma wax leneen si diine, mënuma wax leneen parce que kenn xamul ma loolu, kenn xamul ma loolu, kenn jàngal ma ko tamit, loolu quoi. Yow mi di ma jëm fen loo koy di ma wax daal lii li nga amul, yow jëm a xam rek, yaa war a def tout pour xam ma kay. Yow mi dëgër fit di mu wax di wax nga ne lii amul, li nga wax dugg na fi génn fii, est-ce que wax léegi yow jéemal xam ma léegi yow, est-ce que da ngay jéem a xam ma, xam sama jaar-jaar, est-ce que xool xam sama jéem a xam sama jaar-jaar yi ba pare, parce que man nga yow sax di wax di tontu say audio sax, say vocal sa problème daf muy tardé quoi vraiment. Mbokk mi maa ngi ziar, yaa ngi jàmm. Yooyu wax gars yi tapet lañ quoi, gars yi tapet lañ, waa gars yi tapet lañ. Yow da nga xamul kuy tapet quoi. Est-ce que fi àdduna bi kenn du ragal kenn, Yàlla rek ngay ragal, parce que sa bakkan si loxo Yàlla la nekk. Man mi di wax nii, kon da nga ne ñii ay tapet lañ, doxaan kii fi nekk, li fi nekk quoi. Est-ce que da nga koy wax kii doxaan, kii jël nit ki ay PV di leen doxaan. Est-ce que man kër mu nekk sama kër, suñu kër famille ay murid lañ, xam nga ay murid sadiq lañ. Te man damay toog di wax lii tawhid, di leen wax Yàlla nee na, yéen nee na sëriñ bi waxul lii, deful lii lii lii, di ko wax seen kanam, ñoom ñu di ko dégg. Donc an tapet bi nit ki dem fekkee nit say, dem fekk nit ay si, dem fekkee nit, est-ce que di leen wax loolu tooñ la, est-ce que du tooñ la? Parce que boo dem fekk nit ay mbooloo ne seen kilifa bi nii kërëb kërëb, yaa tooñ, yaa tooñ. Loolu kenn ko def, loolu xel nangu ko sax. Te jullit du tooñ, jullit du tooñ quand même. Xoolal rek. Waaw, xam naa ne loolu laa mujj def quoi, loolu laa mujj def parce que toog di déglu seen vocal yi ay 2 minutes 3 minutes tardement la quoi vraiment. Waaw, parce que nit ki balaa ngay di fen loo nit ki wala di wax loo xam ne di accuser nit ki, da ngay xam ba pare. Moom xamuma, xamala ma, xamuma sama jaar-jaar, mu bëgg wax ne non man li mu wax amul. Loolu dëgg fi weesu lool quoi, loolu ñeme Yàlla sax. Waaw, ñeme Yàlla. Na ma jëmal, na dem kii Alassane Sow, na dem laaj Alassane Sow kan mooy Kara, parce que Alassane Sow xam na ma, xam na ma bu baax, parce que xam na fu mu nekkoon ak léegi fu mu nekk. Waaw, moo xam na ma, wante moom mi dëgër fi di wax loo xam ne mooy loolu, wante man bal naa ko sa xol bu sedd guy. Yàlla na ko borom tam jégal, Yàlla na ko borom teg si yoon bu baax bi waaw. Amin amin, Yàlla ñaani nangu déet du nga tawhid Sénégal fi du leeral tawhid de. Sénégal de bu ñu commencé di leeral tawhid fii, billaahi am na wax ne seen ceeb bi dootul nii naat moom, seen ceeb bi dootul tooyaat, seen tool yi kenn du ko bayaat, kenn du leen sukkal di leen raamalaat jamais, seen kees boobu dootul am dara. Kon boo seen projet yëppay daanu waaw.
Amin waaye noonu la de, ndeysaan général Kara noonu la de, am na la Yàlla sàmm yow daal, xoolal bul wari, doxal sa dox daal, del déglu lay jariñ. Yenn yi lëntal maa ni moom sore leen rek, ndaxte sore leen daal. Waaw, boo gisee daal lu jariñ nga xool déglu, bu jariñu moom tëbal sànni fële, ndax amuñ njariñ, dañ lay sonal rek ay wax yoo xam ne waxi nonsense. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla taxaw la it te yombal say mbir.
Dëgëral say tànk ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu la wax du ku la attaque sax bu ko wuyu, bu attaque sax bu ko nangu, bu nangu kenn di la attaque, ku la attaque sax baal ko, comme ni nga wax nii, gisaaw ko law xeeran, baal leen, tegal leen, ñaanal leen Yàlla gindi leen ñoom it. Gisaaw ko law xeeran.
Waaw, question bi laa tontu, dootuma tontuwaat beneen question. Seen Seex doomu seen seewu moo nekkoon sama sëriñ te mu nekk Darou Khoudoss. Seen Seex si seen Seex mooy doomu seen seewu, moo nekkoon sama sëriñ, ci moom laa jibalu waaw.
Waaw mbokk bi, maa ngi lay ziar. Waaw, non, ala kulli xaal waajooju noonu la mel, Abu Muhammad. Waaw, moom loolu jikkoom la daal, maanaam day argumenté di taxaw ci ay njort wala yaakaar naa wala foog naa, moom boo xam yëpp ci loolu la koy basé wu. Waaw, day taxaw di fenloo nit sax, nga ne ko li nga wax ni foo ko teg, boo digluwaatee waxam ci ay yaakaar naa wala foog naa la koy teg. Waaw, moo tax seen vocal yu bari yi daal nga xamante ne di nga ko déglu ba mu jeex tàkk, doo ci gis benn njëriñ loo xamante ne dalay jariñ, lu dul ni waxi ku soxor wala ku iñaan rek. Waaw, waaye daal waaw, bal bi tàkk na de. Waaw, bal bi tàkk na de, te ca kanam rek la jëm. Sunna, waaw, sunna moom mooy gaalu mucc quoi. Waaw, sunna mooy gaalu mucc.
Ah, bàyyi ko foofu. Ko dafa bëgg wax loo quoi, dafa bëgg muy joxe tur Sankara te may moo koy xam ne bu baax a baax moo koy wax, parce que nee naa ko Darou Khoudoss dal Bambara ñun suñu dal, parce que xam nga ñoom xaalis lañ gëm quoi, parce que ñun suñu dal sama nijaay Sankara bu ñëwoon de suñu doon ziar si sëriñ bi, nee na xam lu ñuy wax, waa kër diw ñoo nañ, waa kër diw ñoo nañ de, ñëpp a ñu xajal ñu dugg ziar génn. Ba léegi ñoo ngi koy def, ba léegi muy am waa kër diw ñoo nañ Sankara, bàyyi leen ziar, bàyyi leen ñu jàll. Moom non, vraiment doy na war daal, doy na war.
Macha Allah, my bro, ni nga waxee noonu laa amee de. Ñun ñëpp ci am suñuy mbokk, suñu mbokk yaa ngi ci biir wallahi. Moo tax rek yal na Yàlla rek sàmm leen, yal na Yàlla rek gindi leen ñoom tamit ñu gis sunna. Waaye Sénégal ma def naa ni tarixe yi ku ne am nga ci, koo gis am na ci mbokk. Yal na Yàlla nag taxawu te sàmm te aar te yombal yaa rabbi. Yal na Yàlla gindi suñu mbokk yi, yal na Yàlla taxaw ñun ñëpp te sàmm ngi sàmm suñuy pas-pas. Waaye noonu la demee de. Ni moom li nga wax rek sànq loolu ci nekk mooy sunna dafa nekk loo xamante ni mooy jàmm ji. Waaye kenn du la cotiser loo, kenn du la reeloo ay nag yoo xamante ni xamul nag lu mu doon. Xam nga da ngay def rek li la Yàlla sant, te mooy da ngay di nga joxe li nga war a joxe, di nga dimbale say mbokk, di nga saraxe, di nga maye, waaye di nga dénk sa xaalis ndax yaa ko moom. Waaye kenn jigéen ñëw fekk la nga liggéey sa xaalis bari ñu la koy fos naa la joxal fii, joxal fii, joxal fii, joxe yoo xamante ni doo ci am gërëmal Yàlla. Waaye bu la Yàlla dimbalee sunna la sa bopp, da ngay joxe ngir fi sabilillah, mu leer na kii danga booy dimbale nga dimbale ku ñàkk, mayel ku ñàkk, mayel ku amut. Waaw, nga may ko xamante ni yaa ko tane. Bu dee kado nag nga may ku la neex, ku ma neex may sama xaalis, ma jox kado ku ma neex, ndax loolu moom si man lay des. Waaye nag booy saraxe nga sarax ku ñàkk, booy maye nga may ko xamante ni amut. Waaye di xew noonu ci Sénégal nga xamante ni fekk koo xam ne mu ngi yor ay këram ak i otoom nga di ko yëg sa xaalis di ko jox, di ci di tiyaaba, doo ci am tiyaaba, ndax Yàlla moo dafa ne booy sarax nga sarax ku ñàkk. Waaw, moo tax sunna daal ku ko dund, man de ba ma ko dundee ba léegi ca kaw ca kanam laa ci gis xéewal de laa gis gu yokk, ndax sa xaalis doo ko yàq te li nga war di nga ko def. Waaw, moo tax rek yal na Yàlla rek sàmmal ñu sunu diine. Waaye seen liggéey rafet na de, man de dama leen naw, wallahi dama naw xale yi nekk Sénégal, nekk ay jeunes di dund seen diine. Loolu damay xam ne da ngeen dama leen di apprécier, wallahi damay xam ne ñu am fulla ak fayda ngeen, parce que Sénégal pour nga dund fa diine foog nga am fulla ak fayda, ndax Sénégal moom dëkk la boo xamante ni moom dëkk la boo xamante ni moom mi ngi noonu rek, yéen a ma ko gën a xam. Moo tax rek Yàlla na leen Yàlla, man damay ni ñaan Yàlla na leen Yàlla sàmm rek te taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen te aar leen te taxawu leen yaa rabbi. Yal na Yàlla tax defal leen tawféex, ubbi leen buntu wërsëg mi nag, ne Yàlla mooy wërsëgal ay jaam, yal na Yàlla ubbi leen buntu wërsëg saawan baawan yaa rabbi. Jazakallahu xayran.
Waaw, maa ngi jégalu si photo bi te xam naa waaw, parce que soo gisee ma dugg photo bi sax parce que dama bëgg woon ne gars yi man affaire bi mu dund bu génne si.
Dama ko dund bu génn si, dama doon dem ziar di ñibbisi, est-ce que di dem ñaan sama soxla foofu, alors que c'est interdit, alors que loolu islam da koy tere. Mais xoolal loolu rek, di ma gëm loo xam ne mooy loolu. Xoolal nu mu woto rek, nu mu woto, xool woto boobu rek, essayer di xoolal loolu kuy diine diine, essayer, parce que kenn lu jàng islam lu mu tere, lu mu terewul, est-ce que ñoom daal seen yoon nekk si loolu. Waaw, loolu yitteew leen ko, tawhid daal yitteew leen. Waaw, yow daal boo amee xaalis moom jeex na, parce que ñoom rek ñoo fi nekk di nangu xaalis njaalookat yi, di nangu xaalis est-ce que woykat yi, di nangu xaalisu ñi sàcc, ñi jubla triant yi, ñoom ñëpp corruption yi, ñëpp ñëpp ñoom ñu nangu seen xaalis, ñoom daal na nga indi rek. Waaw.
Ndeysaan, te boobu ñaar yoon sàlla ñu jàngal, gis nga ni mu simple, julli ñaar rak tànnloo sa borom, jeex na. Julli ñaar rak tànnloo sa borom, moo xam sëy la, tukki la, liggéey la, lépp lu la gaar, julli sa ñaar rak tànnloo sa borom. Waaw, jeex na. Ba daal di nag def nag li nga bëgg a def. Waaw, bu yombee nga xam ne yomb na, bu kii nga xam ne rek loolu Yàlla dogal ci yow, mu simple bu bëgg a dee. Moo tax sunna rek mbaa sonn, li benn waaye di wax ne ma sunna rek mbaa sonn, yenn Yàlla taxaw.
Loolu gis la suñu war a sonn rek, parce que ñoom ñu leen, parce que ñoom boo nekk si ñoom xam ñu leen gëm la en tant que soxla soo boo ñëwee Touba sa soxla faju, loolu la ñuy wax. Boo ñëwee foofu nga ñëw foofu, parce que boo toogee feneen di ñaan, non non non, nga dem foofu pour soxla faju. Waaw, xoolal métier boobu, est-ce que loolu vraiment métti na daal, métti na loolu, coono kese la. Boo si nekk moom coono kese la, wante boo si génnee moom da ngay féex, da ngay féex loolu sax.
Xam nga loolu mooy ñàkk, loolu mooy ndax nit ñi, ndax Touba nga ni ñàkk bari ba dee. Touba daa bari ñu ñàkk, daa moom fa la dul diwliñ, dégg naa diwliñ rek fa yomb. Waaw, nit ñaa ngi ci saret yeeg yooyu noonu. Man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla mi dimbali na ma ba musuma teg sama tànk Touba, dama koy sante sama borom nag. Moom alhamdulilah musuma dem, waaw, musuma dem Touba nag, wax dëgg Yàlla musuma dem Touba, musuma faa dem, te maa ngi koy sante sama borom bu baax sax. Waaw, waaye daal xam naa ne dëkk la boo xamante ne bari nañu ñàkk pauvreté, parce que amul dara doxu foofu, dara doxu fa, dara doxu fa, dara amul benn activité boo xamante nit ñaa ngi koy def lu tax li doxal réew, lu tul ñoom ni ñu koy comme noonu rek ni ñu koy defee, toog muy dox bi noonu rek moo fa am, toog muy dox. Waaye xam nga ni ñetti dëkk rek, ñetti dëkk kese moo jar a takk tukki, ñetti jàkk rek, ñetti jàkka moo jar a takk dem fa ngir julli fa, ngir am tiyaaba ju rëy, muy Makka, Medina ak Palestine. Ñetti bërëb bi dong, bul ñetti bërëb yi jàkka yëpp a yem. Voilà, jàkka yëpp a yem. Voilà, maanaam tey li xew nii Sénégal dem ci ay baam, loolu dafa xaram, loolu lisaan dafa ko dàq. Voilà, xanaa lu mënta ñàkk seeti say mbokk wala dara, waaye dem di seeti uniquement pour bàmmeel, loolu lisaan daf ko dàq. Dem seeti ay bàmmeel, ay dem di fa ñaan ak yooyu dafa xaram, loolu cirque la. Te loolu Sénégal moom loolu dañ ko nooyal nooyal na ba mu jigi nit ñi ko jàppee lu oyof, te fekk loolu lu bon la, baaxul. Waaw, maanaam jàkka yi ci àddina bi yëpp a yem, bi nekk France ak bi nekk États-Unis ak bi nekk Ghana yem, jàkka jàkka la. Bu ñetti jàkka yi weesoo daal, jàkka yëpp jàkka la, ngëneel amu ci, yëpp a yem, yëpp am ngëneel. Boo demee def fa la nga fay def, di nga Yàlla fay la. Waaye jàkka ji ñuy takk di tukki moom ñetti yooyu rek la, muy Makka, Medina ak Palestine. Waaw, yooyu jàkka yooyu rek moo jar tukki ngir tuyaaba. Bu dul loolu moom jàkk bi nekk Dakar rek, bi nekk Kulikoro ñoo yem, ak bi nekk France ak bi nekk Amérique, benn jàkk bi la. Waaw, yëpp jàkk la, mooy jàkk Yàlla yi, Yàlla moom jàkk yi, war ñu fa woo ku dul Yàlla.
Mooy ñoom nag xamuñu loolu nag, ñoom xamuñu loolu quoi. Man damay sant Yàlla bu baax, parce que man boo xoolee ni ma doon ñaan foofu sax nangul. Waaw, ni ma doon ñaan foofu waxuma nangul, wante far ma dem sax dama mujjul dem sax, loolu problème bi. Xam nga su ma demoon sax si compétition boobu, su ma demoon léegi, su ma demoon foofu léegi ma ñàkk a jël sax, dinaa xam ne tey ma ne waa ñaan bee nangul léegi quoi, benn yoon naa fa demaat ñaan. Waaw, xam nga loolu moo ma gën a oyof.
Wala Yàlla su defoon léegi ma dem foofu léegi gagné compétition boobu la lay wax léegi. Kon ñaan ma defoon foofu moo nangu. Kon bo damay delluwaat foofu, damay delluwaat. Wante damay sant Yàlla bu baax a baax foofu affaire bi dem naa fa ñaan, mujj ma dem sax compétition bi. Yàggul tuuti ma commencé dugg sunna, ma gis sunna. Xam nga Yàlla moom ay mbiram moom waaw nanga nanga kenn xamul. Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, kon yow moom mosoo dem foofu, yow sant Yàlla bu baax a baax, parce que boo fa demee ñu ne gëmloo non Sénégal. Boo ñëwee fii boo dem foofu da nga xam ne ñii vrai bokkaale lañuy def, ñii comme xamuñu diine bi, xamuñu dara ci diine bi lañuy wax, parce que dafay di ran te boo fa duggee da ngay sànni xaalis, ñu ne non, il faut nga ziar sànni xaalis bàmmeel. Non, nu mu doy xaalis, nu mu doy xaalis. Waaw, lii moom xam nga rek des fois comme li wax rek, ñoom moom doo seen wax, taalibe yi duñu seen wax, ñoom jëfe rek. Dañoo jàpp nit yi wala dañ leen ñu ko dañoo formaté seen xalaat yi, seen xel lañ formaté def si benn xalaat. Waruñu xalaat dara, waruñu wax dara. Gis nga lu ñu wax sëriñ si, lu ñu def rek baax na. Waaw, nañ dem rek. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal, di ñaanal jàmm, di nuyu sëñ Kara, général Kara mi, di ko ñaanal jàmm, di kontaan trop ci ya gindi gi nga xam ne Yàlla gindi na ko, gindi na la ko. Yàlla na gindi gën a gindi Sénégalais yi, gën a gindi ñiy dugg ci yoon yi nga xam ni comme ni nga ko waxee ci sa audio bi, dañ lay soppi ay mala, ndax mala soppi nit mala munta weesu nga di yóbbu ko ba muy xobbi ay garab di ko lekk, maanaam pour mën laa jariñoo. Ndax nax nit munta weesu nga di ko nax ba mu suufeel boppam bay dem di xëccoo ay xoppi ay garab di ko liggéey ci di chercher barke, naan ay barkeek nangam nangam. Te suñ boroom yor lépp, di boroom lépp, di boroom fépp, di boroom ñëpp, nga xam ne mën ngaa yam ci sa biir kër, ci sa biir néeg, su jootal ko, ñaan ko, mu nangul la ko, kenn bañ a dox sa digganteeg moom. Ñu doxaleeg yow ci yow ay caaxaan yoo xam ne du dara. Mooy li may wax, seen système pyramidal boobu di la gëmloo koo xam ni du dara, moom ci boppam mënul boppam dara te du mënal boppam dara ba laa yow mi diini. Maa ngi leen nuyu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla dëgëral te Yàlla gën laa kàttanal, saxal la ci Alxuraan ak sunna. Di sant di sant sëñ Alassane bu baax, di ko ñaanal comme ni mu ko waxee ak sëñ Youssou, wax ju am solo la. Ñoom doomu aadama du gindee, dafa maanaam du gindi doomu aadama. Waaw, da koy day def sabab rek, mais Yàlla rek mooy dogal. Yàlla na la Yàlla gën a leeral te gën laa saxal ci sunna, Alxuraan ak sunna, te defal ko way réer yëpp, parce que réeraange moo indi yëpp, te li ko waral mooy dañ leen a réyalal loo xam ni rëyut, ndax rëy moom ak kàttan ak man lépp ci loxo, ci suñ loxoy suñ boroom la nekk. Waaw, te sa suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moo ci mën a tegu, moo ci mën a teg yoon yi, moo ci mën a teg ab jaam, mooy siraatal mustaqim, mooy Alxuraan ak sunna. Yàlla nañ ci Yàlla gën a gindi te defal ko mbooleem ñi nga xam dañoo réer, parce que réer moom maanaam li ci bare bare, ñu ci bari weesu nañu réer, dañoo gëlëm. Ndax réer sax ku ko def mooy comme ñi nga xam ni maanaam réer ku ko def mooy koo xam ne dañ lay mën nañ laa gindi ni la jaaral ci yoon yi, mais ku gëlëm ci buntu këram lay taxaw lànk ni du këram. Loolu moo ci dal ñu bari. Waaw, nga xam ni dañuy dëgër bopp ni du sa kër parce que dangaa gëlëm, ndax seytaane yi ci bari daf leen di gëlëmloo, daf leen di gëlëmloo. Waaw, ki réer nag moom maam buñ ko wanee yoon rek day daal di xam. Moo tax Yàlla na Yàlla gindi ñi réer ñëpp, ñi gëlëm it Yàlla na Yàlla sëlëm seen kanam, ndax ñu ci bari dañoo gëlëm, ndax gëlëm munta weesu Nga taxaw sa buntu kër muy kanam suñ borom, mu ni la defal benn pas ñëw ci man rek, ngay def, ngay daw junni pas di topp fu ne nga daw jëm fa topp benn doomu aadama moo xam ne du dara. Waaw, jaajëf, maa lay nuyu baax, di la ñaanal jàmm, di jéglu ci audio gudd bi, te di la ñaanal Yàlla na Yàlla gën a dëgëral mboolem ñi ne ci Alxuraan ak sunna. Jërëjëf.